مني لمن له الوجود والخدم حمد وشكر وتقبل الخدم. مني لمن له الوجود والخدم حمد وشكر وتقبل الخدم. مني لمن له الوجود والخدم حمد وشكر وتقبل الخدم. نفاس البقاء.
Cheikh Moussa Cissé jullit la, doomu jullit la, naka noonu murit la, doomu murit la. Te li ko boole ci murit gi mooy baayam Maam Mor Xuraja Cissé. Baayam Maam Mor Xuraja Cissé moo doon sëriñam. Dafa tërbiyu baayam ba baayam wàccee ko, di ko yónni ci Sëriñ Tubaa, muy dem ak a ñëw. Baayam jooju nga xam ne mooy Maam Mor Xuraja Cissé, di doomu ku ñuy tuddee Moussa Koura mi nga xam ne moom lañ tuddee Cheikh Moussa Cissé, ñu dëkkoon ca diggante Njaaw ak Luubaa ca ginnaaw Kaffrine, foofa lañ soqee ko. Baayam boobu dafa nekkoon xarekat, ni ki jamono yu xare yi bari woon lool. Mu nekkoon xarekat di wër di dem ci ay xare. Loola def na ko ab diir bu yàgg. Mu am bés boo xam ne mës nay gént Sëriñ Tubaa, daal di fëkk xolam, daal di koy dugal ci lu mel ni kaafu picc. Waaye boobu xamul kur Sëriñ Tubaa, xamagul it daanaka gént gi lu mu war a mën tekki, ndax lu mu gént la rek nit ñi génte yenn gént yi. Waaye nag Yàlla def mu nekk ci ay yitteem ba bés muy wuti ji xare, ànd ak benn doomu baayam muy Makumbe Xuraja Siise. Ñuy wut xare di wut xare, ndax dañ daan wut di wut xare, loolu la ñu tuddee mercenaire, ba yegsi ci côté fii ñuy wax Tëngéej. Bañ fa yegsee nag, Maam Mor Xuraja Siise mel ni gént gi mu géntoon ci Sëriñ Tubaa nag dafa dellu si taxaw ci kanamam. Foofa nag amatul yitte, amatul beneen jubluwaay lu dul loolu mu géntoon, na fexe ba jéem a xam lan la sëriñ boobu mu géntoon, na fexe ba gis ko, te mooy Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul. Mu daal di wax magam ne ko: "Man mënatuma continuer." Mooy Makumba Xuraja Siise, ne ko: "Mënatuma continuer, yow nag moom bu la neexee mën ngaa dem." Mu jaay feteelam. Ba mu jaayee feteelam, moom la utee paas boo xam ne ca la demee wëri ji Sëriñ Tubaa.
مدلنا بالقادر المريد سر به لم ينهني المريد.
Sëñ Mor Khourédia ci la wax ne fa saa sa laa xam ne kii la ma Yàlla doon wax. Keroog la jébbaloo. Ba mu jébbaloo, Sëñ Tuubaa jëlaat ko, dénkaat ko Modou Fadiama. Bu ko dénkee sëñ Modou téye sëñ Mor Khourédia diir bu yàgg, diir war naa man 3 at. Ci la ko jëlaat nag, delloo ko sëñ Touba ci Mbàkke Kajoor. Ne ko: "Mbàkke," mu ne ko am, mu ne ko: "Fere wii de nga ma dénkoon mat na sëkk." Ci la ko sëñ Touba jël nag, ci rek la ko wàccee. Ne ko nag: "Mor Khourédia, boo demee dénk naa la Yàlla, dénk naa la yonent bi, dénk naa la alxuraan. Ñett yi soo ci jàppee su bis penc lu ma am nga am ca." Yëkkati kaamilu alxuraan, bindum loxo bu wow koŋ, teg ko ci loxol maam Mor Khourédia. Kaamil boobu la ne sama maam di jàngee nafaree ba ni mu wuy ji Yàlla. Ne lii de dox naa ci ab biir moom sëñ Mor Khourédia, ñu door fee jëlee sëriñ bi 1895, yóbbu ko ci géej gi. Mu def fa 7 at, ñëw Gànnaar def fa 6 at, jógee Gànnaar dem Jolof def fa 4 at. Ci 4 at yi Jolofam yi nag ci lañ jàppee sëñ Mor Khourédia ci yoonu murid. Mu ne fajar si ñu jàppee seex bi, sëñ Mor Khourédia, mu ne dafa jàpp ba noppi jóg di dem ci jàkk ji. Maam jëmu jaar nee na ma jóg préparé suba togg ndékki. Ndékki laax la doon togg keroog ci suba. Mu ne ko: "Jëmu jaar, looy def?" Mu ne ko: "Damay togg ndékki laax." Mu ne ko: "Mbaa dinañ ko fi tere ndékki tey yii?" Mu ne ko: "Ah sëñ." Mu ne ko: "Waa, taalal, taalal, taalal." Daal di continuer dem jàkk ji. Ba mu jullee ba wàññeeku ñëw.
Dem si ci kër gi, diggante kër gi ak jàkka ji, fi la tubaab bi dugg see ci biir dëkk bi. Nuyoo ak moom, ñu jàmmante, ñu ne ko Seexu Murid bi ci dëkk bi la ñuy laaj, moo leen maa ngi nii. Ñu ne ko ndax da nga mën a dellu gannaaw ci li nga wax? Mu ne déedéet, déedéet. Keneen boo bolokaar nee na leen kilifa gi ngeen ci dem, bu leen rey, bu leen dam, teg leen ko nag coono boo xam ne bu ragalee dellu gannaaw, bu téyee nag indi leen. Foofa lu ne def nañ ko fa sëñ Mat Xuraja, dóor nañ ko, mujj ñuy xeew ko, ñaari buum lañ jël takk ñaari loxo yi, takk def ko ci benn biir dongu fas, ne waaye sànni ko ca gannaaw, jël ñaari buum yi takk ko ci ñaari loxo yi, war fas yi dàq. Bu mu dàqee mu biif góor gi ñaari jéego, ñetti jéego la def rek yegg suuf. Ñu di ko di toll ni fi ak tali ba, ñu wàcc rocc jaar si teg ci pour ji ne ko dellul gannaaw. Mu ne leen ku ma rendi rendi murit, ku ma bàyyi bàyyi murit. Ci lañ xam ne kii du dellu gannaaw nag, ci lañ ko door a yeewi, teg ko ci fas, indi ko Kawlax, teg ko ci kaso bi. Booba nag mu ngi tombe ñeenti ati Jolof yi. Sëñ bi, sëñ Mat Xuraja demaat Jolof, waxtaan ci sëñ Touba, sëñ Touba jox ko ndigalal mu sanc daaru ngii tey. Mu toog fa baati la baati yongo wala def fanaanoo am, ñu wan ko pencum daaru mii tey. Loola mu nga tombe 1913. 12 lañ indi sëñ Touba Njaarim, 13 la sama maam jógee penku ñu sanc si fii ñuy daaru jii tey. Yàlla dogal nag daaru googale bi ñu ko sancee 13, 14, 15, 16, 17, 18, Cheikh Moussa am 18 at. Cheikh Moussa 900 la, Borom Touba 902 la ñëw, bi muy sëñ Touba di ñibbi si Gabon, ñaari at la am. 18 la waajal Cheikh Moussa moomu ne teg ko ci loxo Cheikh Ahmadou Bamba.
لسان الشكر من بعد شكر من غير مكر لذي الآلاء.
Nguneem lépp dafa boole tërbiya ak jàng. Góor gu ñuy wax sëñ Ceebu Siise moo ko doon jàngal. Nee na mboolem lu mu am ci xam-xam ci xeeti téere sëñ Tuubaa yi ak ci wàllu alquran ak ci xeeti xam-xam yëpp, mu ngi ko jàngee ci góor gu ñuy wax sëñ Ceebu Siise.
Yar nañ ko, jàngal nañ ko, tarbiya na baayam ba mu xëy gërëm ko. Boole na ko sëñ Tuubaa, mu toog ak moom ñaari yoon yoo xam ne dégg ngeen ko ci bande bi, kenn ñetteetul leen. Loolu rek doy na baax.
Masul génn bëgg Yàlla, masul génn it yoonu murit, masta dañ di fonkit yoonu murit nag, emul ko ak leen. Man bi may ànd ak moom, sëñ Basiru Mbàkke la laa fekk muy sëriñam, ñu daan dem tiib da ko liggéeyal.
Taalibeeb Sëriñ Tuubaa la it nag. Loolu moom leer na ñëpp, wax na ko ñu dégg, jëf na ko ñu gis. Ndax tool bii mu liggéey fii, toolub Sëriñ Tuubaa la. Booba kii sëñ Fàllu moo fi nekk. Mu ne tool bii ma sos du toolub sëñ Fàllu, du toolub sëñ Abdullah, du toolub sëñ Saaliw, toolu sëñ Tuubaa la. Waxtu wu Yàlla defee mu pare, ku nekkal sëñ Tuubaa ci jal bi, su ngeen dem, suñ demee nañ ko teg ci loxoom. Su ma fi bàyyee ko it, na ngeen ko saxalee noonu. Kon kooku kenn ku ne xam na ne taalibeeb Sëriñ Tuubaa la. La ca tegee it, dégg nañ mu ne sëriñ Tuubaa ma ci doy. Ku yaakaar ne yaay suma sëriñ, ku mooy Sëriñ Tuubaa rek xoru nga. Sëriñ Tuubaa ma doy. Te loolu jëf na ko, ñu gis ko. Diir bi ñuy liggéey tool bi, bu muy pare xat la sëñ Fàllu wàccub liggéey. Tool bi ci loxol sëñ Abdou Lahad ci la njëkk a jaar. Moo tax keroog bañ ko yóbboo, sëñ Abdou Lahad daf ne tool bii mooy suma taaw ci toolu Sëriñ Tuubaa yi. Kon sëñ Moussa yaay suma taaw. Su ko defee nag kon taalibeeb Sëriñ Tuubaa la.
Gannaaw booy juróom wàccee liggéey muy Maam Mor Khourédia, sëñ Bassirou Mbacké moo doon sëriñam. Am na ñoo xam ne seen mbaax foofu rek la yem, toog naa Sëñ Tuubaa wala Sëñ Tuubaa si xol sama baay kese, ca lañ yem, dooluñ ca dara. Ca lañ leen toppee, ca lañ leen gëmee. Su ko neexoon yem ca loola. Baayam ñëpp xam nañ Sëñ Tuubaa gërëm nañ ko, ñëpp xam nañ Sëñ Tuubaa seexal na ko. Su yemoon ca loola képp, ndax bam ci yemee wootewul xam Yàlla, te loolu mu nga amoon ay taalibe yu ko gëmoon lool, bëggoon ko lool.
Moo tax léeg-léeg am waxtaanam daan na jël bayit yu xam ne ñun ñii da ay doomam dañuy dawali téere Sëñ Tuubaa yi di ko wut. Ba am na benn bayitam bu xam ne barki démb rek laa daje ak moom ci miim ya. Te yàgg naa koy wut, te it yàgg naa mokkal bayit boobu fi muy waxee ne yawmal qiyaamati taati rusuli qaatibatan wal anbiyaa wa kullu qad waqima yaqulu kulluhum wa nafsi. Bayit boobu mokkal naa ko avant may gis téere bi ci ay kàddu. Daf daan woo dajale ñëpp, ñun gune yi ñu dajee, mu ne ñu ku mokkal benn xatu xasaayid ma jox la 20 dërëm. Soo mokkalee xatu alquran mu jox la 40 dërëm. Waxtu woo ko jàngee ba tëri ko mu yëkkati 40 dërëm jox la ko. Loolu bari na tey xale yu xam ne ci dëkk bi ñu ngi jàng, ci loolu la jaaree ba jàng. Kon nag su ko defee, kon kii bu ne Sëriñ Tuubaa ma ci doy, wax na dëgg. Ndax diirëb li ñu ànd ak moom, gis nañ mu ànd nañoo ak moom siyaare ji Sëñ Fàllu, ànd nañoo ak moom siyaare ji Sëñ Abdu Lahat, ànd nañoo ak moom siyaare ji Sëriñ Abdu Xaadir, ànd nañoo ak moom siyaare ji Sëñ Saliou Mbàkke, ànd nañoo ci Sëriñ Saliou Mbàkke ci la mujj siyaare ji. Ndax ci la wàcce ab liggéey, ci xayeeg Sëriñ Saliou Mbàkke ci la wàcce ab liggéey. Ñu ànd ak xalifa bii mu dem yeesluwaat ci Sëñ Saliou. Bi Sëriñ Saliou wàcce ab liggéey, ñu dellu ànd ak dem siyaare ji, yeesluwaat, mu dellu ànd ak ñun dem yeesluwaat ci Sëñ Baara. Ba Sëñ Baara wàcce ab liggéey, Yàlla def yaramam naqadi, mu dellu ñu yónni ne yeesluwaat ne ci Sëñ Abdu, mu Sëñ Sidi Moxtaar. Ba léegi tool ba ci loxoom lañ koy teg. Kon kii jëmm la ju xam ne murit la, Sëriñ Touba la doyloo, ndax daf ñu daan wax ne lépp lu ma am Sëriñ Touba ci laa ko jëlee. Mooy suma géej bi nga xam ne lépp lu ma am ci wàllu xam-xam, ci wàllu hegg ci Yàlla, ci wàllu barke, lépp Sëriñ Touba rek la. Ndax daan nañu wax ne fonk leen ma suma sang ba Xaadimu Rasuul, ndax lu ma am ci moom laa ko jëlee. Ba dénk nañu ne ñu bépp Mbàkke Mbàkke bu ngeen dajeel, jox leen ko daraja ja ak addiya kem li ngeen am. Waaye nag xam leen fulla joo xam ne bu leen kenn njett def loo leen lu ngeen manut, lànk leen.
Ci suma biir tarbiya googule, Sëriñ Tuuba sama baay yónni na ma ci moom ñaari yoon, yoo xam ne man laay tànn. Sumay mag a ngi fi, ma bokk ñoom baay ak yaay. Sumay mag a ngi fi yoo xam ne dañoo bokk baay. Sumay nijaay a ngi fi yoo xam ne tarbiya nañ bañ wàcc leen. Sumay mag a ngi fi, sumay nijaay a ngi fi yoo xam ne moo di ki nga dégg ñu ndax kër Madi Yaasin. Ba Madi Yaasin mu ngi fi, tarbiya na ba wàcc. Ablaye Cissé mooy magam, tarbiya na ba wàcc. Omar Jama mooy moromam la, suma nijaay lenqi mook suma yaay ñoo bokk benn ndey ak benn baay, tarbiya na ba wàcc.
Ci Mor Khoroja.
Ci Mor Khoroja Cissé.
Mooy seen maam, mooy seen papa.
Muy sama papa man. Te maami gune yii toog. Booba bokk na ca ñooñu ne ñu ngi fi. Waaye su bëggaan a dem ci Serigne Touba te amut, mënul a dem moom ci boppam, man laay xoo ne ma kaay demoon ma Touba Njaarim, ba Serigne Touba mu ngi Njaarim. Maay dem Njaarim, mu de yaari yoon nag yoo xam ne wenn wu ci nekk damaa dem, su ma gisee borom Touba dem man ak moom rek, kenn du ñu ñaareel xanaa Yàlla. Loolu de am naa ko ci Serigne Touba.
Koo xam ne la woon it, àggoon na foo xam ne ci doole ak mbooloo ak taalibe, li féetee ci Mbàkke gi wóolu woon nañ ko lool.
Rawatina sëriñam ba muy sëñ Basiiru. Saay boo xamee ne dañ daan santaane ci tool yi ba kuréel yi ak taalibe yi fuñ mën a ne ci Saalum jot leetar ya ak ndigal ya, Cheikh Moussa sasu boppam la daan yor, te kenn du ko ca jiitu, te kenn du ko ca mën, te moo daan ëppale sas, te moo daan njëkk a pare. Loolu bokkoon na ci li tax mu gën a ràññeeku ci kanamu sëñ Basiiru Mbàkke, ndax booba Yàlla may na ko mbooloo lool. Te loola it yemul ci sëñ Basiiru, ndax ginnaaw gi it bi nga xam ne sëriñ Basiiru wàcc na liggéey, kóllëre googu ak waa Mbàkke gi xam giñ ko xamoon ci wàllu liggéey ak pas-pasam ak mbooloo mi ko Yàlla may, taxoon na saa su ne dañ koy woo, di ko nemmeeku, di ko woo ci santaane yi. Loola doxal na ko ba sëñ Abdou Akim mii nga xam ni sax moo mujj yàggul ca toolam yee nga xam ne mooy Touba Médina ca ginnaaw Kaffrine, ñetti yoon yi nga xam ne tool ba toj nañ ko yépp, waa kër Cheikh Moussa dem nañ fa ci ndigalal ki nga xam ne mooy xalifaam, muy Alaaji Keeba Siise. Te it mbooloo la fay yóbbu, ñu jox ko daara, te it matal sasam it. Ba tey loola mu ngi koy def te mu ngi koy matal.
Booba sëñ Basiru mi nga xam ne doomu Sëriñ Tuubaa la te moo féete woon Saalum, Cheikh Moussa dafa bokkoon ci jëwrinam yi gën a mag ci Saalum, nga xam ne lu sëñ Basiru daan santaane, moom Cheikh Moussa da cay am wàll woo xam ne wuñ tànnal boppam la. Te kum mas a daje ci liggéey sëñ Basiru moo la man ci jamono boobu. Kum ca mas a daje te njabootu boppam la daan àndal, ay taalibeem ak i bokkam. Waaw, kon kenn nattalul am na taalibe. Mu man ñëpp booba ci jamono jooju, nga xam ne lu sëñ Basiru santaane ci Saalum, kum ca dajeel moo la cay man. Waaw, jamono booba itamit sëñ Basiru daan ko gane si ci Saalum, dëkk boobu di Daaru, nga xam ne at bu ne lu mu néew néew dana ko gane si ngan goo xam ne dana mat 24 heures, lu mu néew néew, moom Cheikh Moussa mu di ko dal, nga xam ne diiru mu fay nekk, ku ko soxla it foofu nga koy fekk ci këram. Loola dund na ci ba bi sëñ Basiru wàcc liggéey. Bu dee wàllu liggéey la, mun nañu wax ne mosta wàcc. Mosta wàcc gi, loolu li koy firndeel mooy ku muy liggéeyloo ku ne doo ko liggéeyal gannaawam. Loolu la ko Yàlla bindee woon. Ku muy liggéeyloo ku ne doo ko liggéeyal gannaawam. Kon liggéeyam yëpp moo ko doon taxawal boppam. Lu ca mata soppi, moo la naan nii la, nga soppi ko. Lu ca mata saxal itamit moo koy saxal. Loolu la doon dunde. Loola jeexital na nag ci mbiram yëpp, ndax lépp loo xam ne lii itamit kilifaam a ko koy liggéeyloo itamit, lu mën a doon kilifaam di ko ko liggéeyloo, moom ñam caay oo ñu ànd ca ak moom, moo leen caa jiitu, ànd ca ak ñoom. Loolu taxoon na mu daan am ndam yoo xam ne yi daan na koy njort ñëpp. Te loolu màndargaal na ko ci ay jëf, waaye màndargaal na ko ci wax. Da daan wax njabootam toujours ak ñi ko jege, jamono dañuy yokk, maanaam nit ñi dañuy yokk te suuf si du yokk. Kon ne na suuf boo ci tiimee loo jàpp ne doy na la, ba nga doyloo ko itamit, jamono dina mas a ñëw nga xeeb ko lool, te boo sàgganee doo am loo ci, ndax nee na suuf du yokk. Loolu waxam la jum daan wax daay man. Waaw, nit ñi dañuy yokk waaye suuf du yokk. Te loolu bokk na ci li taxaan mu doon koy kii, ndax ñenn ñi dañ ko daan yërëm ci tolluwaayam, fi ay atam toll ak yitte yi, ñu yërëm ko ci yëngatu yi. Mu ne muy soññe nag di wax ne nit ñi dañuy yokk waaye suuf du yokk. Te gannaaw yitte yaa ngi yokk, nit ñi di yokk, te li ñu yittewoo li ci ëpp ñu di ko soxla ci suuf. Te moom moo waxal boppam ne métier mi yëpp, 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 yëpp mu ngi ko aj ci mbay. Te lu ne mu bëgg caa man. Xam nga kooku kon du xeeb suuf. Maanaam nu suuf mën a mel ci ronam, lu muy fonk laay doon, waaye du ko desal gannaaw. Mu fonk nag liggéey, waaye it ci fonkin woo xam ne ni moom du ne daf koy santaane toog, da ca jiitu, waaye di ca soññe nag.
Képp ku ko nangul, dana la soññ ci liggéey.
Ndax ni mu daan bayee, daf daan def boo xamee ne nawet bi des na weer, day fekk mu parka batante ji ak jaxatu ji yépp ba mu dekki. Bu ko defee, bu desee weer, ñu commencé di ko roose, di ko roose, di ko roose, nga xam ne balaay weer wi da deexee ba Yàlla bëdd siib bi, day fekk muy tóontóor. Ko defee, bu tawee rek day continuer def doom, muy jaay. Terewut nag ñu ngi dem di bay ci tool yi nawet, gerte, dugub, mboq, bayteef yooyu. Kon li mu waxoon ne métier mbay a ma ci doy, loolu moom feeñal na ko. Diirab dundam lépp liñ xam ci moom, métier mooy mbay.
Kooku boo ko xoolee nga xam ne dem na ba weex te nanguwut a toog. Da nga daan téye rasoir di roose, mu ñëw ba ci fi ngay roose, ne ko nii, xamal la na tooy na mbaa tooyut, mbaa mu ne la defeel nii mbaa defeel nii. Tengaar day dem ba naaj wi tàng, mu yónnee tengaade bi nga indil ko mbaxana mi mu sol. Daan na dem ba yenn ñi sax di ko yërëm ci loolu, naan ko demal toog, ànd ak mu weex tàll, ne ci biir tool bi di wër, di wër, ba mu soob ko mu dem toog.
Mooy daan na ci def yitte lum man, lum laaj ci yitte dana ko ci def, entrant ak topp ko guddeeg bëccëg, loolu daan na ko def. Leneen la ca tege mooy barke. Waaw, waaye man jàpp naa ne lam daan daj ci tool, ku ko daj ci sa tool it man caa génne lu niroo ak moom lam daan am, mais loolu nag moo jafe, loolaa jafe. Waaw, tool bi da koy topp noor ak nawet, du ko bàyyi. Waxtu wu ne mu ngi ci tool bi. Bu dee noor bi la, tool yi dugub yi mu ngi uti fumier fu ne di ko yóbbu ci tool yi. Da koy jaral sax di ko jënd, di ko yóbbu ci tool yi, da ko ci sotti. Balaa Yàlla jotee taw dana set, dana ko labour, maanaam dana ci dugal ay machine yi ñu labour ko, xotti ko. Bu dee dugub la, loxo lañ koy jiyee, ndax da koy rëdd ak ay bant nii galan ko. Fii toobo yi war a nekk, foofu loxo lañ koy jiyee. Nga xam ne moom bu koy bay mën na ko bayee côté bu nekk, dana ko bayee côté bi nii, bayee ko côté bi nii. Loolu bokk na ci lim la moo daan ligneel boppam itamit ni mu bëggee. Distance bi moo lay wan nii laa ko bëggee, ligne yi tamit moo koy tracé ba ni mu bëgg mu mel ko. Loolu moo ko doon defal moom. Te loolu du ko sant kenn, moom mooy taxaw ne la lii, te loo ci def lu bokk na loolu mu dindi ko. Waaw, waaye leneen li barke la, ndax nit dana ko toppandoo, niroo niroo la moom te ba noppi te doo mën a am lu toll ne maanaam. Ndax foofu mu daan bay toolu dër bi ci gannaaw kër gi, diggante batante beeg ñàmbi bi mu fa daan def ak mboq mi mu fa daan def, nit daan na bay lu toll noonu ba noppi te doo ci gis rendement. Waaye toolu batante bi mënutoon a ëpp hectare. Waaw, waaye loolu bu jot lim ci daan génne ay millions la ñuy wax. Ndax boo seetee semaine bu ne nga dagg 35 sac ba 45 ba 50 sac ci batante. Saako bu nekk bu néewee ba néew nga jaay 8000 francs, te danay dem ba 15 000. Saako batante dana jaay 8000 ba 15 000. Kooku bu fekkente ne def nga ci benn weer rek, daanaka xaalis bu bari la di.
Dem nañ ba dugubam xàmmee nañ ko ak mboqam, ndax attanuñ ci suuf, nangu caa jëf, nangu caa def fumier. Xeeti dundal suuf bu nekkit def na ko, ndax noor bi daan nañ tracé nii, daara ji daan nañ tracé nii, xotti suuf si nii, da tibb xetax da ko ci sotti. Ci noor bi, tibb xetax da ko ci sotti, su ko defee ñu taal xetax boobu. Su Yàlla ji tawee, foofu ñu taaloon, foofu la ñuy tegaat machine. Gis nga bu saxee, dugub jooju bu saxee, da nga naan déedéet. Waaw, te loolu xam nga ci xereñ la. Te nit ñi, maanaam demoon nañ ba engrais, daanaka suñ tund woowu engrais moom moo leen ko gëmloo, ndax ñu bari boolewuñ ko ci woon seen liggéey. Xeeti machine yi tubaab yi di defar di jaay, xeeti ay herbicide ak yooyu, moo ko njëkk jëfandikoo foofu. Machine yi ñuy labourer, moo ko fa njëkk jëfandikoo.
Li mu wax ne mbay a ko doy, Wax na dëgg, ndax sëriñ bi 2 at képp la demul tool. Kon dund na ñoo moom 50 at ak lu topp yoo xam ne bët bu set bu ñu xëyee dem tool, ñoo moom ay nekk ca tool ya. Du am ngëm nag ileer bayut comme ñun, waaye dana topp ci suñ kaw ñax goo jël mu ne la ñax gi. Diir boobu ànd ak ñun ci mbay mi ba fii ñu da waxee tey, bokkoon na ci tooli këram yi nga xam ne daf ko daan bay noor ak nawet. Gasoon fi ñaari teen, mooy benn teen bi ak beneen teen ba nekk ci kër Sëñ Moodu. Ñu daan ko roose noor ak nawet, daan fi bay batanta ak yeneen i xeeti mbayteef.
Mën naa laa wax ne la ci li ñu xam ci xaalaatam, ci yëngutum, ci wàllu liggéey, xëy na xel day fattu, waaye ñàkkul sax yeneen yoo xam ne xam nañ ko ci yëngutum, yoo xam ne ci wàllu liggéey, képp ku ànd ak moom, àndoon ak moom ci yooyu la jamono, mën naa wax ne ñeewoo kenn ci wàllu yëngu. Yow moom foo jaar ba jàll, xanaa nga bañ ko, waaye soo ko nangoo moom nga am nga ko, wan na la yoon wa. Moo tax ñëpp ku àndoon ak moom rek, mbaa nga dégguloon ko, mbaa nga fa daan teew, moom liggéey moom jaaxalul la. Fooy jaar ba suturaal sa bopp ci àdduna it ak sa njaboot jaaxalul la. Xanaa nga bañ a jaar ci yoon yooyu, waaye soo ko nangoo moom jaaxalul la.
Moom moo waxoon ne képp ku am soxla, ci njaboot gi sax daan la ko daan faral de, képp ku am soxla jógal liggéey. Man mii ngeen di gis, bu kenn yaakaar ne danaa la fi baal dara, loolu moom da ko daan wax, te njaboot gi la ko daan faral di wax. Képp ku am soxla jógal liggéey, ndax bu kenn yaakaar ne danaa la fi baal dara. Lépp lu ma liggéey, nee na bu sottee danaa ko xaaj ñetti xaaj. Bii ma def ko addiya, beneen bi ci des ma def ko matériel delloo ko ci liggéey bi, bi ci des ma dundalee ko njaboot gi. Loolu moom moo ko daan wax ci làmmiñam.
Nit ko xam ne la woon, fu mu waxee njabootam demal liggéey la koy wax. Ku dund nga xam ne dundam yépp mbay la ci tànnoon nag, doonte daan na def yeneen ci biir, waaye mbay la gënoon na gëm ci lépp loo xam ne mu ngi koy liggéey. Daan na wax ne mbécce mbay moomu ci doy, sëriñ Sëriñ Tuubaa moomu ci doy, jaamu Yàlla laa ilaaha illallaah moomu ci doy. Amul benn doomam boo xam ne nag duhut ci law liggéey rek la ko xiir, ndax daf daan wax ne képp koo xam ne sama doom nga, maa ngi lay ñaan bul yaakaar taalibe yi, na la taalibe yi yaakaar. Mu ne ab sëriñ taalibeem daf koy yaakaar, waaye bu yaakaaree taalibeem yi moom wàcc na la ko la nga xam ne loolu moo tax ñu ne sëriñ. Ba tax na yaakaar naa su ma juumut doomam boo xam ne du liggéeyam ci lay dund, foog naa amut. La ko dalee ci xalifa bi ba ci gën a tuuti, liggéey rek la ñuy dundee.
Fii ñuy wax Fatako moom ba mu koy sanc, bokkuma woon ci ñi àndoon moom dem sanc ko, waaye dëkk la boo xam ne bii miinoon naa ko ndax daan naa fa dem. Fa la gën a yàgg nag ci mboolem dëkk yi mu sanc, muy Fatako. Toj fa àll bu yaatu, njaboot gu bari fekk ko fa, mu di fa liggéey. Fa la nekk, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba lii mu woote nii foofa la ko fekk. Waaw, li mu woote nii lu jiitu Fatako kenn déggul ko ci làmmiñam, waaye foofa la nekk nag, nekk fa ab diir bu xaw a yàgg. Ci la jékki-jékki nag waxal boppam ne njaboot gi ko Yàlla dénk nii mooy soxna yi. Yàlla de am na lum ma nattoo loo xam ne lii bugguma cee gàddu genn àq, Ndax mbir la moo xam ne ni dama ko war a topp, te it bugguma caa gàddul kenn àq. Kon nag léegi kenn ku nekk ci yéen mën naa delluwaat fa mu jógee ko woon, ma topp sama liggéey ba xaar ca dogalu Yàlla.
Cheikh Moussa da doon sëriñ boo xam ne ku ñeme woon coow la, ku tumuranke woon la. Waaye lu jiitu ak tumurankeem, daf doon sëriñ boo xam ne ñàkkul dara, ndax dafa donn baayam. Noonee nga xam ne ku Sëriñ Tuubaa mos a seexal, boo fi jógee, sa doom, sa taaw mooy toog ca xilaafa ga. Mbooleem ku wékk woon ci yow mujj yeeslu ci sa doom. Loola Cheikh Moussa daf ko amoon ci baayam Momar Khoreja Cissé. Te loola ba mu koy am sax, moom sàkku ko woon, ndax booba du moom moo mag ci ay doomi baayam. Waaye jikkoom ba ak xam-xam ba ak yaarame ga tax na ba bañ gisatul baayam, la ëpp ca mbooloo ma yépp dañ ñëwoon daal di yeeslu ci moom. Mbooloo moomu nga xam ne moom la amoon, mu bari woon lool, ba lum ca bëggaan def, def ko ca. Ndax nit ñu bari daan na ñëw di ko siyaare, di xëy ci ay toolam ak di ca gont. Waaye keroog ba nga xamee ne la koy dikkal dikkal na ko, keroog la xëy tas mbooloo ma, daldi wax ne: "Soxlaatuma ku ma liggéeyal, laaj leen ma Yàlla, ma xamal leen Yàlla, ngeen dem jaamu ji Yàlla." Wax ne: "Sama jaamu Yàlla gii bu ko kenn yaakaar, ndax bu ëllëgee yëmal xiyaam am naa ci soxla. Kon laaj leen ma Yàlla, ma xamal leen Yàlla, ngeen dem jaamu ji Yàlla. Bu leen Yàlla di fay du ma fekkee, su ma Yàllay fay du ngeen fekkee." Loola bokk na ci yi nga xam ni wax na ko te mu nekk lu mat a wax. Te it sëriñu jamonoy tey ragal ko, ndax koo xam ne bu fekkoon dafa bëgg mbooloo mbaa mu bëgg daraja, kon du woote la mu woote. Waaye lam yor gën lu ne, gën mbooloo, gën lu ne, tax na Cheikh Moussa nangu tàqale kook mbooloo ma. Te it bëggoon jëriñ nit ñi it, moom it mat na cee bàyyi xel, ndax bu ko neexoon la ko Yàlla yëgal mu téye ko, continuer dund ak mbooloo ma ci li sëriñ siy dund ak mbooloo mi, seen mbooloo. Waaye bëgg a jëriñ nit ñi nag tax na la nekkoon ca moom mu daal di xëy daal di koy feeñal.
Bi mu bàyyeekoo Daaru ñëw foto ko fekk ñu fi. Boobu man maa ngi jàng alxuraan ci daara ji, maag Cheikh ak Modou Camara ci kër gi. Mu ne: "Dem leen ngeen oxal ma borom kër yi yëpp ñu ñëw." Ci boori timis nii dem nañ bay taxal pour bëgg a jàng. Noonu lañ fa teg taal ba dëgg, woote kii aw ndeyjoor, kii aw càmmooñ, ñu woo dëkk bi ñu ñëw. Biñ la wooyee ñu ñëw, booba ñun bu ne lañ dañu jàng, xaw ma tax man lu tax ñuy woote, waaye woo nañ leen, ñun ñoo woote ba pare ñu ñëw. Bañ waxtaanee ñoom nag ci woote ba ba noppi, ci lañ waxee ne: "Ah, sëñ bi kat nee na yeewi na soxna yi." Am na mag mu ma ne waxul loolu, daf ne képp koo xam ne kii daf ne egg naa ci Yàlla ba man cee eggale képp ku ma jox sa bopp, bàyyee ma sa bopp, ma yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko. Képp koo xam ne kii nag addina rek a taxoon ñu ànd, bis ni tey tàqale ko naa ak adduna te dootuma ko takk. Waaw, bis ni tey tàqale ko naa ak adduna te dootuma ko takk. Loolu am na ñenn ca mag ña ñañ woowoon, am na ñu ma nettali loolu, parce que man bu ma xele la maa ngi jàng, suma xel sax nekkul ci yooyu. Waaye bi ma dijjee ko suma xel day nag, man laaj mag ñi nga xam ne fekkee woon nañ ko te ma woowoon leen, ñu wax ma ci yooyu.
Sëriñ Tuubaa mi ma toppoon, doyloo ko, jëlee naa ci darajaam loo xam ne bis ni ki tey loolaa ma gën a ñor ci mboolem lu may dund, mooy xam Yàlla, yëg ko te man ko xamle. Loolu ba mu génnee ci làmmiñam nag, mboolem ku ko ñeme woon keroog nga ko ragal. Waaw, Sëriñ Tuubaa mi ma toppoon nee na amee naa ci darajaam loo xam ne bis ni ki tey moo ma gënal lu ne, mooy xam Yàlla ba noppi, yëg ko te man ko xamle.
Mu daan wax ne nag, jàpp naa ci mbincam Serigne Touba ba mu yóbbu ma ci Yàlla ba ma yëg ko, ba man caa yóbbu ab jaam. Daan na ko waxee noonu. Waaw, nee na jàpp naa ci mbincam Serigne Touba mu yóbbu ma ci Yàlla ba ma yëg ko ba man caa yóbbu ab jaam. Daan na ko waxee noonu.
Ba nga xamee ni jóge na Fotoko, ñëwoon Daaru, wax wax yam daan wax, mbooloo ma ko toppoon, li ëpp ci ñoom dañ ko won ginnaaw. Ndax loolu màndargay mujaddid la, màndargay xutbu zamaan la. Ndax jamono boo ko naree yeesal, faw lépp lu fi nekkoon te nit ñi yaakaaroon ko te gëm ko te jàppoon ca, boo ñëwee day mel ni danga koy tas mbaa danga koy yàq. Moo tax yeesal gu ne day niru ak yàq. Loola moo tax nag bi Cheikh Moussa waxee lam wax, ñu bari jàppoon ne daa soppeeku, ba mag ñu bari bàyyi woon ko.
Ndax booba mu ngi woote xam-xam bi, xale yi ñu ngi ñëw, mag ñi nag li ci ëpp jox nañ ko gannaaw, ndax la ñu waxoon moo da dafa soppeeku, te nit ku soppeeku neexatu da àndal. Mag ñi ñoom loolu la ñu waxoon li ci ëpp. Bari na nag mag ñu xam ne ñoom dañu dëpp ànd ak moom, ne bu soppeekoo ñu ànd ak moom. La mu daan wax it, bañ ko ne da nga soppeeku, mooy leen wax ngeen dëgg, dama soppeeku, waaye nag suma ndof gii danaa ko wàllu ñu bari, suma ndof gii danaa ko wàllu ñu bari. Ndof nag bu da wàlle, kon am na lu ca nekk, mooy ndofu xam-xam bi. Waaye lam ñu daan wax moo da dee dof laa ci nit ñi, waaye nit laa fa Yàlla, nit laa fa Yàlla de.
Man sama dem Daaru, li ko sabab mooy métier. Man jàngalekat laa woon. Bi ma eggee ci kër ga nag, rendre naa compte ne kër gi benn jigéen nekku fa, du mag du xale. Waaw, Cheikh Moussa rek moom moo fa nekkoon.
Toolam 100 nit daan nañ ci dal soo ba jant bi so, sawar ci loolu it nag. Waaye keroog ba mu xëyee ne xàgg naa ci Yàlla ba mën ca yóbbu jaam, kàddu go la keroog am ñoo xam keroog bañ ko déggee keroog la ñu wane gannaaw ci ay taalibe. Kon su bëggoon taalibe teg ko fa suuf, waaye dafa dàbbali kàddu ga ne ku ma liggéeyal, ku ma jox, ku ma laaj li ma yor ko moom ko gënal. Kàddu googu leen ca la tumaranke, ca la wéete. Mag ñu bari toog ci sëriñ, ñenn ñi ci des wutuñ sëriñ, waaye dañ koy daw. Nii la nekk. Ñu tuuti ci mag ñi nga xam ne ñoom fu mu nekk ñu nekk fa, lu mu dugg ñu dugg ca, ñoo ko toppoon. Ñu tuuti loon ci dëkk bi.
Fa waa ñi nga xam ne tey ñoo doon sax-saxi Fotoko yi nga xam ne ba Cheikh Moussa ooyee xam-xam bi kenn arrière wuti, mooy Mot Jëbu ci kër Mariasi, Maxa, Modou Mbaas, Demba Kumba, dégg nga, kii Baye ma kii nu mu tuddati, Baye Mot Touré ji, Baye Amat, Baye Moussa Touré, Baye Amat. Waaye moom ñëw doon Fotoko, moom Daaru la nekkoon, masta jóg Daaru moom. Dégg nga ko? Ñii ña nekkoon Fotoko, ñii ñoo ci de ñoo xam ne wér na ne ñoom masuñu démissionné benn yoon. Waaw, te it jàpp naa ko bu baax sax.
Loola ca lañ mënee wax ne kon sëriñ bi dafa tas daara, ëlbate ko sosaat daara. Ndax loola daloon na sangam ba muy Xaadim Rasuul, ndax daa yoroon daara ju mag, waaye keroog bi muy woote àgg ci Yàlla nag, ku ko jàppoon da nga koo bàyyiwaat. Sëriñ bi it loola ko moo ko mujj dal.
Diir bi nga gisee nag xam-xam bi feeñu ko, diir boobu moom am na lu bari loo xam ne fekk nañu fi. Xam naa ne këram daal tas na juróom-ñaari at yoo xam ne jigéen nekku ci kër gi. La mu wax it ñu dégg ko, moo da gaali góor Yàlla yépp dañu départ war a teeri. Moom mu gaalam gi départ, mu bëgg a suux te jigéen bëgg koo kale, mu jaral ko nag tas këram.
Moom kenn rek moo ko mas di wax Daaru, kër Mor Khoroja. Dem na ba bu xëyaan, bu liggéeyaan ci tool ba wàcc, su ñëwee sangu ci kër gi ba noppi, mu jël, mu bëgg a dem ca màngo ga fa muy yendoo, ñu jël basang yi topp ci kawam. Bu ñoo yegg ñam fa fekk ñoo dañoo dem bàyyi ko fa. Ñëwati na de, bu ñëwee de coow li jógati, billaahi kii du noppi. Day dem ba booy tukki sax, boo xamee ne moo tax da ngay teggi.
Ndax da nga naan su ma fa jaaree dootuma dem. Ñëpp da ko daw ndeg coow lu bëri rek. Waaw, mooy tax terewul dara. Moom mu ngi jàpp ci baatu laa ilaaha illallaah rek. Mu ngi jàpp ci ne danaa tàggale islam ak sariatu. Mu ngi jàpp ci ne danaa xamal nit ñi Yàlla ba mu bir na xam ne Yàlla. Te it daan na wax ne feek 7 at ci kanam danaa fi feeñal lu mel ni jant. Fii ak 7 at ci kanam danaa fi feeñal lu mel ni jant.
Waaw, xam nga koo xam ne boo soxla woon 100 nit léegi, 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 léegi ñu daje ci sa wet, nga dem ba sa satala gi pour ñu defal la ci ndox sax daf lay bëgg a të. Loolu benn la ci, ndax doo ko gis, doo gis ku la jege ba mën la ci defal ndox. Te lu jiitu loolu, boo soxla woon 100 nit, ña ko njëkk a dégg, fu mu leen mën a fekk ñu waaxu fekk si la, laaj la loo bëgg ñu defal la ko. Bu dee da ngay laaj ñu jox la, bu dee da ngay santaane ñu def. Boo demee ba nga xam ne bi yow fi nga toog, ku yëndoo séen la fa barab ba, bu mënee teggi sax day teggi, jaaree feneen ngir bañ a jataayoo ak yow. Loolu lenn la ci. Ku dund ba am ay doom yu màgg, góor ña màgg, jigéen ña am ci ñu sëy, tumaranke dab la, ba ku la gis te xamula yërëm la, loolu lenn la di. Koo xam ne kii fu waay masa soxlaa, bu la xamee balaa moo dem ci kenn jaar ci yow. Nga dem bi ku la seen bu la njëkk a gis, yow doo ko gis, loolu leneen la di.
Qulil haqq walaw kaana murran. Dëgg googu rek la doon wax. Seetu ci ku ko bugg, seetu ci ku ko bañ, seetu ci ku ànd ak moom, seetu ci ku àndut ak moom.
7 at yooyu bi mu paasee nag, ci la commencé nag waxtaane xam-xam bi ci dëkk yi demee ni Kër Saako, Njaxate ak yeneen dëkk yi nga xam ne wër nañu ko, ak mbooloo yi nga xam ne ñu ngi ñëw ci moom, ak mbooloo yi nga xam ne daf leen yéene xam-xam bi te ñu da ko daw. Def na ko ab diir bu yàgg. Booba jamono boobu Baay Lahat moo nekk ci jal bi.
Lii ma Yàlla yor ci jottali xayrul aalamiina ca mag, teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mi nga xam ne wax na muy jëwrinam. Xaadimu Rasuul yor ma ko fii ci Daaru, ma yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël. Duma ci dellu gannaaw, duma ci taxawlu. Kanam kanam la jëm nag rek. Kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm.
Ndax li tax mooy laa ilaha illallah, ca la ñuy yeesalee jamono, ca la ñuy yeesalee pas-pas. Te nañuy xamee màndargay ku Yàlla yónni, ci baat boobu lañ koy xamee. Ndax mboolem ku Yàlla yónni nga yónnent rek, baat boobu la la jox. Ndax mooy li ñuy yeesalee pas-pas. Loola nag, ba mu ñëwee feeñal ko it, xekk saa ca la ña am bët te am gisin, ca la ñu xamee ne kon kii mooy xutbu zamaan. Bokk na ca wax yam daan wax, masala yi dem daan wàccee ci Rasulullaay, nii lay wàccee ci man. Loolu bokk na ca wax yam daan wax.
Wanuma leen sama tur, wanuma leen sama sant, wanuma leen sant Mor Xoreja, wanuma leen turu Mor Xoreja, wanuma leen askanu ci kenn laa xooteel, moo di Yàlla. Bu kenn soxla ma xooteel la nag, gannaaw maa ngi xooteel Yàlla. Gannaaw bu ma jógee ci Yàlla ba noppi nag, du ma ci jox sax, waaye daa gestu. Bu ma gestoo nag, mën naa tudd ni ne ko yoonam fii nga toog, fii la toog loo. Amul keneen ku man leneen, keneen ku toog, keneen ku wax, keneen ku def. Fañ la toog loo la ngay def, mbaa ñu toog loo la fi ñu soxla toog loo. Moo tax Moussa Ka ne xam Yàlla fu mu xam fu mu teg yonent bi. Ñun ñëpp ne kon yonent bi dañ ko teg ci barab rek. Kon ñu naan bu neexee Yàlla ak yonent bi, ñu ngi ci njuumte, ñu ngi ci bokkaale bu rëy. Xaraam na, daganul, kenn waru ko. Bu neexee Yàlla borom Tuuba kenn waru ko. Bu neexee Yàlla Cheikh Tidiane kenn waru ko. Ku ko wax, wax nga xaraam. Yéen Yàlla.
Ila Allahu, Allahu, la ilaha illa Allahu, la ilaha.
Cheikh Moussa, maanaam xam-xam bii muy woote nii, képp ku koy woote rek, woote woo ko, Yàlla moo la ko wooteloo. Yow woote woo sa yëfi bopp, Yàlla ngay wooteel.
Cheikh Moussa moomu, borom bés bi, mooy koo xam ne suñ la waxee jikkoom, wax la doxalinam, mooy jikko yonent bi rek. Yonent bi li ko Alxuraan wax, loolu rek mooy tànk jëmm ji mu bokk ci borom xam-xam yi.
Yàlla dafa wax yonent bi ne dëgg ñëw na, neen dem na, te dem ak neen day dem a dem rek. Neen nag mooy xam lu dul Yàlla, sukkandiku ci lu duhut Yàlla, topp ko lu duhut Yàlla. Loolu la yéen fi daan dàq. Borom bés bi it, suñ la waxee jikkoom, mooy dox jikkoom, mooy doxalinam, mooy jëfinam, mooy waxinam. Te lii dàq ko, dàq lu duhut Yàlla, saxal Yàlla, loolu moo mosoon nekk itteem.
Feeñ ci jamono ju xam ne fekk na islaam tumaranke ci di ko jëfee num dawul, solal ko mbubb mu moomul, montal ko tànk yu xam ne mënul dem. Fii la Cheikh Ndiamé fekk islam, fa tabarakallah, ñëw nekk ci mujaddid, di yeesal pas-pas nit ñi, di defaraat seen xol, di ko leeral, xamaat leen, yóbbu leen ci Borom bi tabaaraka wa taala. Nii rek moo nekk. Moo tax góoru Yàlla mooy ñii góorgóorlu jëm ci Yàlla, jigéenu Yàlla mooy ñi yaafus jox gannaaw Yàlla, te jox gannaaw Yàlla mooy dëddu laa ilaha illallah. Ndax yan yonent bi dañ ko yónni woon, li ñu ko yónni woon laa ilaha illallah. Cheikh Moussa dafa wax ne li ñu joxoon yónnent yi loolu lañ ma jox, xaraf fiin baat amul benn wuute. Waxuma ne yónnent laa de, ñu ne ko waaw, mu ne waaye lañ joxoon yónnent ya loolu lañ ma jox.
La ilaha illa Allah.
Dina bool Yàlla gindi na ma ci daraja Xaadimu Rasuul. Moom laa xoote, mooy leeru baatu laa ilaha illallah.
Amul benn yonent bu Yàlla mosu yónni te du lam jox mooy laa ilaha illallah. Te loolu boo delloo ci alxuraan fekk ko ca, boo delloo ci àddi fekk, boo delloo ci góor ñi fekk ko ca. Yàlla wax nañu ko, faskurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Kon loolu ndigalal Yàlla, tudd leen ma ci taxawaay, ci toogaay, ci tëdd. Faskurullaha bukratan wa asila, tudd leen ma suba yi ak ngoon yi. Faskurullaha zikran kasiiran, tudd leen Yàlla tudd lu bari. Su la neexee nga ne tudd Yàlla bari na, ndax tudd Yàlla yi bari nañ, boo ci tudd, tudd nga Yàlla, d'accord. Waaye la sallallahu alayhi wasallam wax moo ko leeral. Alxuraan sax wax na ko, alaa bi zikrillaahi tatma'innul qulub. Nee na xol la koy defal mooy laa ilaha illallah, wala nga ne mooy tudd Yàlla. Waaye la sallallahu alayhi wasallam wax moo leeral baatub laa ilaha illallah, ndax def ne xayru zikri laa ilaha illallah. Kon mu leer. Kon dem tudd Yàlla bari na, tur yi ñu koy tuddee bari na, waaye yonent bi sam daf ci tànn ne nag ngën ji tudd Yàlla mooy laa ilaha illallah. Kon loolu leer na ne kon baat boobu moo gën lu ñuy wax. Baat boobu la sax Musaa yëkkati, ndax xam na ne mooy siraatal mustaqim, tey mooy kalimatu tawhid, te mooy kalimatu musharafa. Laa ilaha mooy kalimatu tawhid. Ñu jàng tawhid yëpp xam nañ ko. Boo ne laa ilaha illa, ñu ne kalimatul xaq, kalimatu tawhid, kalimatu musharafa, kalimatu shahada, kalimatul islam. Gis nga ko, tur yu bari lañ ko tuddee, waaye xàkk saa lépp day wane màggayam ak fooraayam. Sëñ Tuubaa mii tey liggéey téere tuddee ko Masalikul Jinaan, te mooy subuwaayu àjjana. Waxuñ la ne boo jàngee téere bi dem àjjana, waxuñ la boo amee téere bi dem àjjana, ñaan na ca nag ku ko jàng ku am téere bi lépp ñaan na ca. Waaye xam-xam ya ak yoon ya ngay duggee àjjana moom la def ci téere ba. Te xam-xam ya ak yoon ya daf la ko jàngal ba noppi ci téere ba, nan la ko ba téere bi dem wuti ko nag. Def ca benn bunt ci sikrullah, mu tàmbale ci amma dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana murid yuksiru. Qad qultu zalika bila israari wala ubaali bi sawil inkaar. Sëñ Tuubaa ne tëqoo baatub laa ilaha illallah moo gën a màgg lépp lu ab murid di bari, mooy ku bëgg a dem ci Yàlla, loolay murid.
Moo tax ñi réere Cheikh Moussa ba naan duhut murit, ñoom ñoo duhut murit.
Yàlla defal ko tawfeex mu wootee ci tarixa Xaadimu Rasulillah bi nga xam ne borom xam-xam bu mag mos na ñëw ci moom ne ko: Cheikh Moussa, lan moo si tarixa? Ban tarixa moo si tarixa? Mu ne ko: Tarixa Xaadimu Rasul laa nekk, awma tarixa, tarixa Xaadimu Rasul laa nekk. Ba ci yàgg mu ne ko: Xaadimu Rasul amul tarixa, xar tarixa yonent bi la nekk. Yonent bi amul tarixa, Yàlla moo am tarixa. Foofu la woote. Waxoon ne moom Njàmme, yoonu murid sosuma ko, waaye dinaa ko yeesal ba mel ni maa ko sos.
Murit mooy jaam bi namm ci Yàlla. Cheikh Moussa ne kaay leen ñu dem ci Yàlla, kaay leen ma xamal leen Yàlla. Nga ne Yàlla duñ ko xam, duñ ca dem, te ne murit nga, yow yaa duhut murit. Ndax Sëñ Tuubaa ngi weddi. Sëñ Tuubaa waxut muridu Bàmba, waxut mu Tuubaa, muridu laahi la wax. Laahi ja mooy adresse ba, ñu bëgg a dem ci Yàlla ñëw leen. Waaw, ku la wane kaay ñu dem ci Yàlla, nga ne Yàlla moom kenn du ci dem, kenn du ko xam, xanaa boo deexee. Kon na la dem ci Yàlla, dem gi lu muy jëriñati su booba? Ki dee demu ci Yàlla, dañ koy jël si. Dem ci Yàlla da nga koy def ak sa sago, da nga koy def ak sa xel, da nga koy ak def sa teeyaayu bakkan, da nga koy def ak bëgg Yàlla, gëm Yàlla. Waaye toog ba dee, loo wutati ci Yàlla? Yow dañ laa jël si, dañ lay jël si, war la laaj, war la régler say jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ngeen dégg ne tàqale naa sarihatu ak islam, maa tàqale sarihatu ak islam ci lu wër, ndax dañoo bokk teñ boole leen. Boole gi nag sànq nañu bari fii mu ne.
Xëy bis ne tàqale naa sarihatu ak islam ci jamono Senghor la. Tàqale naa sarihatu ak islam, tàqale naa sarihatu ak islam, te dinaa ko leeral ba adduna xam ne bokkuñu. Alaaji Biraan mu kën maa kër Biraan Xoroja ne ko: "Ah sëñ bi, sariya ak islam bokkuñ." Mu ne ko: "Bokkuñ de." Mu ne: "Yéen ñi jàng, lu ngeen di tuddee sariya?" Mu ne ko: "Yoon." Mu ne ko: "Ndax yoon ak dëkk benn la?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Sariya yoon la, islam mooy dëkk ba. Sariya dafa ñëw pour organiser adduna, waaye islam dafa ñëw pour organiser àllaaxira, sa diggante ak sa borom. Sa diggante ak sa borom, sariya moo la koy régleel, moo la koy sàmmal. Moo tax sariya sàmm la. Lim lay sàmm, boo nangoo, mucc nga. Soo bañee, xeet dal ci sa kaw. Islam sa diggante ak sa borom la, kenn du ci dara. Soo jaamoo ëllëg yaay mucc, soo jaamu ëllëg yaay perte. Jaamu googu nag nga xam ne moo tax Yàlla bind nii, moom la Cheikh Moussa doon woote ne: "Kaay may xamal leen Yàlla ba ngeen egg ci Yàlla, ba yëg ne egg ngeen ci Yàlla, ngeen dem jaamu ji Yàlla. Ma wàccew yéen ngeen jaamu ji Yàlla." Tax xam Yàlla moom la woote woon.
Sariya ak islam benn. Sariya dangay samp dëkk. Ba ngay dem dangaa faña xaalis samp dëkk, pour dimb gooy toog, wekki say bagage, def duus, def waañ, dagg yoon mu génn, dagg yoon mu dem ci penku, dagg yoon mu dem ci xarfu, dagg yoon mu dem ci bëj gànnaar, bëj saalum, mais dikk ci dëkk bi nag. Sariya mooy ki topp yoon da la seet si. Yow yaa topp yoon fekk si ma fii, xamatu la fooy dem, boo ma fekk du ñu ne weelaat. Sariya ngi noonu, sariya ak islam du benn.
Mu teg ca moom Sëñ Tuubaa ne: "Fa kullu man sa'alani fa li jawaab qabla wala tujaadilu ahli kitaab." Ku ñëw di ma laaj, danga fekk sa tontu ci aaya ba jiitu wala tujaadilu ahli kitaab, mooy aqimi salaata, inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar wala zikrullaahi akbar wallaahu ya'lamu maa tasna'uun wala tujaadilu ahli kitaab. Kon du waxam, Yàlla la la tontu, kàddu Yàlla. Yàlla moo ne julli ndax nga tudd ma. Julli dana fekk lu jaaw ak lu sib, wante tudd Yàlla moo gën a mag. Wala zikrullaahi akbar. Akbar yooyu fu ñu koy teg? Ndax dañ ko gëmul. Julli lu mu rëy rëy rëy, lu màgg màgg, Sëñ Tuubaa nee na tudd Yàlla ko gën, te Yàllaa ko wax, Yàlla ne tudd Yàlla moo gën julli. Ndax julli gi tudd Yàlla ko tax a jóg. Yaa ngi tàmbalee ba nga jàppee ba noppi, ashhadu an laa ilaaha, tudd nga. Ba nga ñëwee ci li xam nga allahu akbar, allahu akbar, yaa ngi tudd Yàlla. Ba ngay jàng Faatiha, bismillahi, yaa ngi tudd Yàlla. Ba ngay rukkoo, allahu akbar, sami allahu liman hamidah, allahu akbar.
Gis nga baat boobu mooy tudd Yàlla, julli gi loolu lañ ci soxla. Li ci des sport bi la rek, tàggat jëmm ji. Su ko defee nag kon baat boobu leen moo may julli doole ji mu am, moo tax ñu ne julli kenn du ko baax. Lu tax? Dafa lënkaloog baatub laa ilaaha illallah, te baat boobu duñ ko bàyyi moom. La la koy jàngal ak la la koy xamal mooy julli gi, boo dee ba noo taxaw, dañ la baxal taxawaay bi, waaye duñ la baxal julli gi. Soo demee ba mënatoo toog, ñu la bàyyi toogaay bi, waaye duñ la baxal julli gi. Soo dee ba nga xam ne mënoo tëdd sa wetu ndeyjoor, dañ naan noo tëddee baax na, waaye julli gi duñ ko bàyyi. Kon ana lu foofu fu julli, lu fa lan moo fay julli ak fu julli ne? Liñ dun bàyyi mooy zikrullaahi lañ dun bàyyi, te mooy julli.
Wax na ko di fa'rifuuni qabla an ta'buduuni. Waaw, loolu na ko fóodee jàngee ba noppi nag, nga dem ci fóodee mu ne muy sama sëriñ, nga ne ko ma xam Yàlla, loo ci wax? Mu ne Yàlla kenn du ko xam. Loo fay def? Demal wuti sëriñ, amuloo sëriñ de, amuloo sëriñ, demal wuti sëriñ. Yàlla kenn du ko xam. Lu ma lay toppee, loo ma tane?
Sëriñ bi su la xamalul Yàlla, ana lum la war a xamal? Bu la xamalee boppam, njëriñ nekku ca. Bu la xamalee askanam wa, njëriñ nekkalu la ca. Lum la mën a xamal te du Yàlla, njëriñ nekkalu la ci yow.
Taalibe dafa romb ndeyam ak baayam, ñëw topp la, am ngor lool. Boo ko santee mu def, boo ko teree mu bàyyi. Bu juddee tuddee la, bu xamee xaalis jox la, loo ko bàyyi la mu bàyyi. Waaye rikk li nekk ci kooku, na am xàpp nga jox ko ko, na am xàpp nga jox ko ko. Soo ko joxee nag, beneen mbir nga jox ko ko. Waaye yow amuloo ko, mënoo ko jox, te faan ko dana baax. Yaa ngi koy tardé, du baax te doo baax. Te rikk bu ñëwee topp la, lim la toppee xamu ko, xamula ko, nu mooy def ba sotti? Def la war a toppee ne dégg naa dara ci yow, la ma waxoon Cheikh Moussa. Mu ne dara ji nekk nii nga ko def ba am ko. Su boobaa nag da nga ko ko jox ba dara dootu ko doy lu may loolu mu gis ko. Waaye bu ko wan sa bopp, bu ko wan ay garab, bu ko wan ay nit, wan ko Yàlla mi du dee ñu suul.
Jaar mooy baatub laa ilaha illallahu ak leer ga mu àndal. Nga tudd ko, tudd lu ko, xam ne leer ga kum tabbi ci yow xajjana mooy sa kër. Leeru baatub laa ilaha illallahu, jëmm jum tabbi xajjana mooy kër. Rek ker ba mu tabbee ci yow, kere ngay dugg xajjana.
Jaamu Yàlla, laa ilaha illa moom moo ci doy. Sëriñ Tuubaa ne wa afdalul aqwaali fil maraami kalimata saadati islam. Lu waay jàpp na ko ba te jàpp baat bii nga xam ne moo lay seedeel sa lislaam, te Yàlla ne bu ëllëgee lislaam lay fay. Lislaam daal mooy janoog Yàlla te doo ko bokkaale.
Man Saalum laa dëkk. Jàpp naa ne lu nit gàtt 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 dégg, dégg nga Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Romb naa ci dégg ndax 1978 maa ngi jàngale Dagga Jéeri Séeréer. Dagga Jéeri Séeréer mook fi Cheikh Moussa nekk soreewul. Fa laa xamee woon sax Serigne Cheikh Ndiaye, Cheikh Ndiaye sang bi. Boobu mi ngi jàngale ci Cànda. Boobu ustaas la ko man. Jombul xëy na tey sëriñ la, man ustaas la. Bay boobu maa ngi moom ay ustaas lañ, muy jàngale Cànda, may jàngale Dagga Jéeri, fa laa ko xamee woon. Ma topp histoire góor googu, dégg ko. Mu bokk ci li ma gën a marqué ci li nga xam ne woote na ko, dafa dëppoog li yonent bi wax. Parce que yonent bi moo wax ne afdalu ma qultu wa ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Li gën a wér ci lu ma wax, wala li gën a fës ci lu ma wax, mooy laa ilaha illallah. Ak yonent yi may jiitu woon yépp, loolu lañu woote. Tey soo ñëwee fekk nag benn sëriñ wala genn kilifa bu ñëw sax ci baatu laa ilaha illallah, di ko sikkar, di ko bàkk, di ko bàkk, di ko bàkk, ba bu waxee mu dëppoo kaafu kunu Yàlla, kooku na nga seen nit ko baax la. Parce que soo waxul laa ilaha illallah, wax leneen, soo ci yaru sa njaboot, yar leen ci leneen. Loolu doon loo xam ne ndax baatu laa ilaha illallah, boo gisee yéefari Màkka yi démb ne woon duñ ko tudd, dañoo xamoon li muy signifié. Mooy summeeku ci kéefar, summeeku ci bokkaale Yàlla, summeeku ci topp lu dul Yàlla, summeeku gëm ci lu dul Yàlla, summeeku ne Yàlla rekk la, lu dul Yàlla neen la. Loolu la baat bi signifié. Nit nag dana ko wax te du xam sax li muy signifié. Sufiyanke yi nag loolu lañ lay jàngal, dañ lay xamal ne la lu dul Yàlla neen la. Nga déggee ci ne kon lu dul Yàlla amul. Bu ne la lu dul Yàlla neen la, lu dul Yàlla amul. Mais nag nga xàmmee lu dul Yàlla, loolu moo jafe. Loolu nag ci lañ yar doomu aadama, loolu mooy tarbiya. Boo déggee ñu naan diw dañ koy tarbiya, ñu ne am ñu ko firee ne booy tarbiya ni mooy da nga koy liggéey la. Non, du noonu sax. Mais ku nekk ak sa papa da nga ko liggéey.
Ku nekk ak sa xarit sax bu jàppee nga jàpp, ku nekk ak sa rakk bu jàppee nga jàpp. Mais su fekkee da nga dem ci ab sëriñ ne ko dama bëgg nga tarbiya, bu xëyee nga liggéey nga faw nga liggéey ànd ak moom, loolu rek la. Su fekkee loolu la tarbiya di tegtal. Su ko defee baat boobu nag ci la daa tarbiya ñam daa tarbiya bañ xëy nekk ay kàngam.
Zikrulaay nag làmmiñ dana ko def, xel dana ko def, xol dana ko def. Fekk yow sa zikrulaay ci làmmiñ kese la yem, wax gi rek nga ci am, waaye xamula la ngay wax ba mën ko fas sa xol. Bu làmmiñ mëntul wax, ñàkk nga ko. Sëñ Tuubaa yemu ca, mu wax la ne wa annahu bidaatul wilaaya wa tarkuhu nihaayatul xawaaya. Nee na laa ilaaha illa mooy fondement ak wilaaya, bàyyi ko mooy dayo beew. Tegaat ci ne fa kullu man zakaraha muxtaqida matmuna daqala jën xadda. Baat boobu ku ko tudd ak ca xam ko nangu ko, àjjanaay sa kër. Kon kay war nañ cee xam, dañ koy tudd waaye dañ koy xam waaye dañ koy nangu. Cheikh Moussa ne kaay leen ma xamal leen ko nag, benn man ko tudd man ko fas seen xol. Ñu ne deet, Yàlla moom kenn du ko xam. Lay coow li.
Ndax moo wax ne jàpp naa ci mbincam Serigne Touba ba àgg ci Yàlla ba mën ca àggale jaam. Te nee na bu àggalee jaam ci Yàlla, du moom moo lay wax àgg nga ci Yàlla. Yow yaa da dikk ne ko man àgg naa. Mu ne yow mi mu àggale yaa koy seet seedal sak àggale, waaye du moom moo lay wax ne lii moo de Yàlla. Yow yaa koy wax ne ko àgg naa man ci Yàlla. Li réeral ñëpp nag, buñ nee secret ñu foog ne secret la boo xam ne mooy lim ba ca laa ilaha illallah wala lim ba ca latif wala lim ba ca nàngam. Cheikh Moussa xoote wut lim, jëmmi Yàlla ji ci la xoote. Jëmmi Yàlla ji nag nekkul ci këyit, nekkul ci jëmm ju ñuy mas tegtale, nekkul ci jëmmi Yàlla ji, jëmmi boppam la joo xam ne bokkut ak dara. Leer la goo xam ne moo gën a leer leeru jant bi, moo gën a leer leeru weer wi, su lëndëmee it moo gën a leer lëndëm.
Jaamu Yàlla nag laa ilaha illallahu mooy da ngay xam ne Yàlla rek a fi ne, doo nangoo jaamu kenn ku dul Yàlla, doo nangu dara moom la ku dul Yàlla. Kon jaamu Yàlla piir lay wone. Nee na Yàlla nag mënoo koo jaamu te xamoo ko. Xamin mënul am te gis amul. Mën ngaa gis loo xamut du jeex, waaye xam loo gisul moom du am. Ma ne mën ngaa gis loo xamut du jeex, waaye xam loo gisul moom du am. Doo ko wax tribunal. Kon Yàlla dañ koy gis.
Gis Yàlla sa nga xam ne ndeke nit ki lépp loo ne gis naa ko te xamoo ko sotti, lépp loo ne gis naa ko te xamoo ko sotti, lépp loo gis, lépp loo xam te muy dëgg, da nga ko teg gis. Soo ko tegee ba da ngaa xam ne Yàlla de mu ngi nii, moo mel melokaan yëpp, moo mel melokaan, mel ni kenn melut, melo moo mel te mel kenn melu ko.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mu teg ca nag xat qultu zalika bila israar, wax naa ko nag te yelloo ma ko. Moo tax Cheikh Moussa ne lii ma yëkkati ñëpp a yem ci, ku ma woo ma wax la loolu dindi. Dëgg duñ ko nëbb, duñ ko yelloo. Moo tax su tubaab yelloo ma ko te faale mu ko ma weddi nag, ndax dëgg boo ca nekkee ka lay weddi bu ci yoon nekk, bis dana jot mu xam ne moo weddi woon dëgg. Moo tax mosta gestu, mosta yox yoo ci lam ne.
Daf daa wax ne képp ku dégg sama woote bi, jox naa la ndigal ngay ñëw laaj si ma. Soo dee jàngkat, àndal ak say téere ngeen jëw ci li nga jàng, ci la lay wan li may woote. Su fekkee doo jàngkat, ndax borom xel mu rafet, ñëwal sa xel mi, ci laa la xamal li may woote, ci laa lay wan li may woote.
72 daal laa waxtaan ak moom ci xam-xam bi, waaw. Te li ko sabab mooy dama doon gont dem école, ma fekk ko ci mango bi may romb, ma dégg muy laaj ña fa nekk, mu naan leen: "Yéen de, ku ma ci laaj sa loxo nga won ma ko, ku ma ci laaj sa bopp nga won ma ko, ku ma ci laaj sa nopp nga won ma ko, seen cër yi saayir yëpp bu ma leen ci laaj ngeen won ma ko."
Te yéen ñëpp nangu ngeen ne am ngeen xel. Dama bëgg nag am kenn ci yéen ku ma won xelam. Bi may romb, maa laaj boobu laa dégg mu koy laaj ña fa nekkoon. Ma daal di taxaw. Bi ma taxawee, taxaw, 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 kenn tontuwu ko. Te jamono boobu ñu ngi jàng ak méthode CLAD ak rajo bi. Waaw, ma xam ne bu mu fi taxawee, rajo bi du ma xaar. Ma daal di continuer dem. Ba am benn bés ñuy reer, mu ñëw ci sama xel. Bi ñu reeree ba pare nag, ma toog. Ma ne ko: "Keroog dama romb ngay laaj taalibe yi nekkoon foofu. Xaw ma sax boobu sax, xaw ma ndax taalibe la ñu am duñ taalibe. Ma leen ñi fa nekkoon daal, maa nga leen di laaj fan la seen xel nekk." Mu ne ma: "Fa nga ko xamam?" Ma ne ko: "Déedéet." Waaw, dama bugg léegi nga wan ma fan la xel nekk ci nit. Boobu laaj laa ko jëkk laaj moom Ndiamé. Ma toog ak moom, ñuy waxtaan, ñu waxtaan, ñu waxtaan, ba ma rendre compte que ne kii nii wute na ak sëriñ yi ma mus a tase ñëpp ni ñuy waxee. Waaw, te argument yi muy indi musuma tase ak ñoom fenn. Waaw, ñuy gën di waxtaan, mu may gën di convaincre, ñuy gën di waxtaan, mu may gën di convaincre, ba am bés ci sama néeg ma préparé benn ay questions, presque lu mat 20 questions sax. Waaw, ma ñëw, ñu xëy, ñu ndékki, fekk liggéey tool yi jeex na, ñu ndékki. Ma ne ko: "Man nag dama ñëw indaale ay laaj." Mu ne ma: "Bismillah." Ma commencé di ko laaj, mu may tontu, ma koy laaj di ko tontu, ma koy laaj mu may tontu, ma koy laaj mu may tontu, ba question yi jeex. Mu ne ma: "Ah, di nga ci gis ne ndax yow mi borom xel nga, jàng, ku jàng nga, borom xel nga, di nga ci gis ne xëy na am na ci question yoo xam ne tontu bi mu la ci tontu mën na laa bañ a doy. Li ko waral dinaa la ko wax." Mu ne ma: "Nitu Yàlla bu mat, Yàlla jox na ko ñett." Mu ne ma jox na ko loo xamee ne lii mën na ko waxtaanee ak ñëpp. Waaw, mu ne ma loolu riwaaya la tudd. Mu ne ma jox na ko tamit loo xam ne taalibeem rek la ko mën a waxal. Mu ne ma loolu diraaya la. Waaw, mu ne ma nag jox na ko tamit loo xam ne des na diggante moom ak Yàlla ak taalibeem bu ko tudd. Waaw, mu ne nitu Yàlla bu ne nag Yàlla jox na ko yooyu. Mu ne ma sa laaj yi nag da ci bëri yoo xam ne dañoo dugg ci diraaya. Waaw, moo tax maa ngi tontu yi, mais ni ma la war a tontoo mënuma la ko tontoo noonu. Waaw, ma ne ko damay jébbalu. Mu ne ma loolu taxula woon a jóg. Waaw, mu ne ma loolu taxula woon a jóg, yow da nga ñëwoon pour laajte.
Bu ma toogee gis benn waay buy contester affaire sufiyanke yi taf tasawuf, damay xaw a jaaxal lu tax. D'accord, nit nag li gën a not ci lu mu xamul weddi ko, mais loolu du qaayida, maanaam du règle bu wér. Règle bu wér mooy loo xamut da nga ko war a dem gëstu ji. Mais xaw ma nangam, mais du dëgg, ko du jaaduwul. Ma ne suñ seetee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diir bi ko Yàlla yónni mu nekk Màkka, Yàlla xeexloowut ko, xeexut ak kenn, def nañ ko fa lu ne nag, mais jaamu Yàlla rek la doon digle. Diir boobu kon am na lu mu doon jàngale, defar jikko yi ba ni mu gàddaay ñëw Madina. Ma ne soo ko toppee nga ñëw Madina, du ma dugg sax ci kuréel bi ñu tuddee ahlu sufa, dugguma ci loolu parce que coow dafa bëri foofu. Mais man fi may dugg en tant que jàngkat histoire buy analyser di dëppale démb ak tey, boo ñëwee Madinatul Munawara, Yonent yi ba mu fay nekk am na fa lu ñu doon tuddee sab al masajid, juróom-ñaari jàkk. Lu kenn du ma contesté, kenn du ko weddi, taarixul islam yaxal na ko. Mais juróom-ñaari jàkk yooyu lu mu doon jariñ ci Madina, gannaaw boo xamee ne jàkk Yonent bi fa te ñoom ñëpp fa la ñuy dajee di julli tisbaar, tàkkusaan, timis, gee? Kooku historien yi war nañ ko gëstu. Bu fekkee jàkka ju mag ji moo tënkoon ñëpp ne fa, Yonent bi daa leen ci jiite, bu amee ngànt keneen noonu, ci ñëpp ci la ñuy dajee julli, mais terewul am na fa lu ñuy tuddee sab al masajid. Loolu lu mu doon jariñ? Ay nit ñoo fa daa dem di lëlu, di fuglu seen borom, di ko wéetal, di ko melal ci ay melokaan ak jikko. Donte ne am na ñuy contesté loolu, mais loolu moo wér. Parce que jàkka yooyu nit ñi dañu daa jullee ci jàkka Yonent bi, suñ paree dem ca jàkka yooyu fuglu Yàlla, dem ci jàkka ju wéetal seen borom. Te lu mooy tasawuf? Tasawuf mooy wéetal sa borom, jéem ko bàkk ci ay turam ak i melokaanam. Loolu mu ci la doomu aadama mi nekk dem ba defaru, nga xam ne lu muy wax day dëppoo dogalu boromam. Alors ñi xamoon nag loola dañuy jàpp ne waa ji day woote xaybiyaat, mais amul kenn ci ñoom koo ko woote. Ci li ma xam, gisuma benn sufiyanke Gisuma benn wàllu Yàlla bu taxaw woote na xam naa lu ñëwagul, gisuma ko. Yàlla nag dana la may nga yegg ci soo waxee mu dëppoo kun ak Yàlla. Su boobaa nag ki xamul moo ko firee ne waa ji day woote xaybiyaat, mais woote wu ko. Dafa jaamu boromam, sellal ko, tënku ci ay mbiram ba loolu fekk ko ca.
Suufi mooy lu mel ne coton, lu mel ne coton bi nga xamee ne yére la boo xam ne bii ahlu suufi ñu ngi ko doon sol bi nga xamee ne yonent bi mi ngi nekkoon ci Madina. Daan nañ sol seen yére yi ba nga xamee ne day taq a taq a taq ba daanaka day collé ci seen yaram bi, ndax booba la dañ daan passé tout leur temps di tudd Yàlla, di wéetal Yàlla daa iman. Amuñu woon beneen préoccupation lu dul tudd Yàlla, di wéetal Yàlla. Ñu tudde leen ahlu suufi. Léegi nag baatu tasawuf bi bu mu ñëwee ba ci dikk ci loolu mooy ñi nga xamee ne dañuy sellal, tegu ci siraatal mustaqim, mais fab Yàlla nag def ko référence. Def Yàlla référence, maanaam ki nga xam ne dafay seet Yàlla pour gis Yàlla, kooku moom mooy ni tasawuf. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo ci nekk nag ñu tudde leen ahlu tasawuf, dañuy dem ci loolu ba nga xam ne dara àddina dootu leen safati. Dañuy nekk ci benn niveau boo xam ne dafay élevé wu ba nga xam ne dara lu jëmati ci mbir Yàlla dootul nekk loo xam ne daf leen di saf. Léeg-léeg nag nga daje ceeg nit mu ne la kii suufi la, ku mel ne Serigne Touba par exemple, dem na ba nga xam ne lépp dara àddina neexatu ko woon parce que dafa nekkoon ci mutasawifuune yi kenn koo xam ne kii ku ñu ràññee.
Borom xam-xam yi bees yi sax léegi am na ci ñoo xam ne ci jàngkat yi dañuy wax ne alxallu huwa tasawuf, solution bi mooy sufiyanke yi léegi. Ndax islam ba mu déparé ba léegi moment bu ne jaar na fi, xaraka bu nekk ci àddina jaar na fi, bu nekk jaar na fi, jàmmaarloo kuñ jàmmaarloo ñu mujj échec. Ñu dem di dem di dem ba boo ci mujjee tey li ñu tuddee alqaida, mu jógee ko ci xaraka suufiya, xaraka salafiya, wala mu jógee ci xaraka wahabiya, bu la neexee tuddee ko, taxaw jàmmaarloog américains yi, wa fi nihaaya mën nañu wax ne échec nañ. Nga gis ne àddina bi li ñuy contesté contesté l'islam di ko tuumaal ci tur yu bëri, sufiyanke yi bokkuñ ci. Dem nañ ba tey américains yi bokk nañ ne alxalul islam yi mooy islamu tasawuf. Américains yi wax nañu loolu na ne li mën a indi solution ci àddina bi tey, jàmm matale, nit ñi déggoo, mooy dellu ci li sufiyanke jàngale. Kon tasawuf mbir la mu am solo. Jombul nit dana ko xeex nag ñàkk koo xam. Nit dana ko soofantal ñàkk koo xam, mais jaaduwutoon nga gëstu ko moo gën.
Ragaluma ci kenn nag.
Ma dem na ko, man de dama dégg ñaari laajte yoo xam ne, ñaari aaya yoo xam ne dafa ànd nekk ci Alxuraan. Te ma d'accord ma ci. Cheikh Moussa ne ma, ah, xanaa du Alxuraan? Ma ne ko Alxuraan la kay. Mu ne ma lan ak lan? Ma ne ko bii bi amee, bële du dëgg. Fii moom ku nekk xam na ko, bu bële de dëgg, bii amul. Mu ne indi. Ma ne ko Yàlla def ne, innama amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun. Su ma nar a xamal dara, la maa xamal dama ko nekkal mu nekk. Mu delloo te ne inna Allaaha, naka Yàlla, xalaqa bind na samaawaati wal arda ak suuf fi sittati ayyaam, ci natt juróom-benn fan. Mënuma see d'accord. Su fekkee kun am na, bind amul. Bu fekkee bind am na, kun amul. Defal dara, mu def dara. Natt na juróom-benn ci àddina. D'accord ma ci. Waaye nag foofu la ma téye. Mu ne ma, ah, waaw. Nga ne jàngal bi nga mujj a jàng, inna laa, ma ne ko inna laa xalaqa samaawaati wal arda. Mu ne ma ana samaawaati? Ma ne ko mu ngi nii ci téere bi. Jàng. Mu ne ma ana samaawaati? Ma ne ko mu ngi nii ci téere bi. Mu ne fii lañ ko bind wala ci kaw la ne? Bi mu ne nii rek laa jeexal takk. Dëgg rek am. Mu ne ma ana samaawaati? Ma ne tekk rek. Mu ne man nag kelaa molet laa doon wut. Kele laa doon, ndax xam naa kelaa molet moo ma tontu loolu. Dégg nga? Ne ma foo bayee ko? Ma ne ko Kër Mbaam. Kuy sa waajuru góor? Ma ne ko Sooma Njaay. Kuy sa waajuru jigéen? Ma ne ko Soxna Awa Njaay. Ma ne ko waaye ni nga ma def nii, man dama bëgg a àgg ci Yàlla, te man tijaan la, mënumaa nekk murit. Mu ne ko, mu ne ma nga dëgg rek, kër Baay Ñas dañ koy def. Waaye fii ci Njàmmi Réew, maabu yi nga maabu nii, mu ne maa ngi lay léebu, maabu yi nga maabu boo xam ne maabu mooy léttu yi nga léttu. Balaa cee teg yeneen léttu da nga dindi jàpp. Ma ne ko loolu may man? Mu ne mu ci tijaan, mu ci murit, fii murit la, ku bëgg da ngay nekk murit, soo ko nekk demal seeti ko fi nekk. Ma ne ko nangu naa ko. Mu Mu ne ma nangu taxuloon a ñëw, laajte la taxoon, ñool mort ba mu jaral ko.
La waral mu gisee ak Seex Musaa ci Alxuraan la ne. La waral mu gisee ak Seex Musaa ci Alxuraan la ne.
Bi ñu ñëwee Mbudaay nag, dajeeg làbbe gi ku ñuy wax Père Talmaan, ku bari woon xam-xam la. Muy waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom ci benn dëj, di waxtaan ba yàgg mu ne: "Ah, mag ñi de raw nañ ma, waaye jox leen ma xale yi." Mag ñi da ko ree. Bi mu demee, làbbe bi ne leen: "Kii ëllëg liy toj Mbudaay, kii moo koy toj, ci kii lay bàyyee ko." Làbbe bi ci saasi la leen ko wax. Booba dëj moo fa am. Léegi nag bi loolu amee, li ma lay nettali nii nag, dama koy giñ ci téere gi borom bi, ne la billaahi wallaahi tallaa, waat naa ci barke Alquran ne nii ma la ko nettali nii la amee. Léegi nag bi mu defee loolu ñibbi, mag ñi dañuy dem rek ànd dem tuuru ji. Suñu jullee ba pare 10 weer ak ñaar ak benn, ñaareel bi ñoom ñëpp ñu ànd dem tuuru, tëj jàkka yi dem tuuru ji. Loolu moo nekkoon Mbudaay. Maba Jaxu Ba toj na ko, waaye mënu ci dara. Mboojeen ba ngay dégg ci booru Mbuur, Mbudaay a ko sanc. Dañ leen toj, dafa tojoon, Maba Jaxu daa bett Mbudaay toj ko pour ñu tuub, ñu mbir ma métti, xaaj bi dem ñibbi Mboojeen googu, Mboojeen tefes googu nekk ci booru Mbuur. Loolu moo ko waral ñu dem foofu. Kon xam nga ne ku ne jaar na fa pour moom ko, parce que xam nañ ne su tojee rek Lageen toj. Cheikh Moussa daf doon wax ne Mbudaay su tojee Lageen toj, Mbudaay su tojee Lageen toj, Mbudaay su tojee Lageen toj, Mbudaay su tojee Lageen toj. Lii nag Yàlla dong nga tax ma di ko wax. Mos naa toog tàng ci digg daaru bi ngir rek bëgg Mbudaay, billaahi wallaahi tallaahi, ni ko Maba Jaxu bëggee woon, ni ko Baay Ñas bëggee woon, ni ko Seet Mati bëggee woon. Ndax fu jaahil ya nekk, nit Yàlla su ñëwee foofu rek moo koy gënal pour foofu toj. Loolu rek moo nekkoon ittee. Léegi nag benn bés, Yàlla mi dara teewut def ñu jóge ko dëkk ba ñëw Passy bi, fekk fa kuy waxtaan ci Yàlla, xamuñ sax lu muy wax, waaye ci saasi rek la ñu dugg. Bu ñëwee, Yàlla atte, ñu jaar Dàgga Biram, ñëw Dàgga Ndub, ñu indi ñu ci moom. Bésu aljuma la ci ngoon. Keroog ba ñu agsee tàllal ko loxo, ñu ne ko: "Ah, kii de Mbudaay la dëkk." Dafa fekk mu ngi sowoonu, dafa jóg buur toog, téye ma ci ñaari loxoom, ne ma: "Mbudaay nga dëkk?" Ma ne ko: "Mbudaay laa dëkk." Mu ne: "Mbudaay nga dëkk?" Ma ne ko: "Mbudaay laa dëkk." Mu ñaanal ma, ñaanal ma, ma dellu. Mu ne ma nag: "Dangay bëgg di dem di ñëw." May dem di ñëw. Benn bés la ma ubbil mbir mi mu tàbbi. Mu ne ma: "Souleymane, su ngeen demee futti leen kersa yi, futti leen kersa yi, futti. Waxuma ngeen saaga leen de, waaye wax leen ak ñoom. Waxuma ngeen saaga leen, waaye wax leen ak ñoom. Futti leen kersa yi, waxuma ko ngeen xas leen, waaye su ngeen amee kersa du ngeen wax ak nit ñi, ndax da ngeen di wax ñu di leen di weddi. Su ngeen demee futti leen kersa yi, jarul ñëw waxtaan ak ñoom, bu leen leen xas nag." Ñu ñëw jàkkaarloo ñoom di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba yàgg. Mu ne ñu nag comme soobu nañ, comme soobu naa man, du ma dem ci ñuy def. Ma ne ko: "Waaw, ma Cissé, bu neexee Yàlla duma ci dem." Ba ma toogee, ñu ne nag bañ àggee rek, jinne ji moo élifoon gox gi yëpp, la jinne ji ne ci karaama gi nga xam ne Cheikh Moussa Cissé Yàlla jox na ko de, laa leen di nettali. Jinne ji ne dëkk bi de am na ñaari yoon te benn yoon rek moo fi nekkoon. Léegi nag dëkk bi am na ñaari yoon. Jinne bi lu duggoon rek daf koy xam. Am na sama benn nijaay goo xam ne moom ba mu tuubee dem julli fa nga xam ne foofu la ñuy tere, bi muy ñib si at kooku ci mujj, bi muy ñib si at la dee. Am na ci koo xam dafa ñëw laal nii garab bi rek gor, ñu téye loxo bi, ñu ne kooku la, mu ne ko gan, mu ne gan a diw, mu ne diw, mu ne ah, rus naa kooku, dellul. Léegi nag bi loolu amee, comme loolu yàggut def na ko, bu kooku gaañu ci at yu yàggut, te loolu suñ kanam la sax. Léegi nag mu yónnee ci at bu njëkk ba, man leen su ngeen demee ne leen ko Maram surga la rek, jinne bi Maram la tuddoon. Ma ne ko jinne loolu su ngeen nekkoon ne ko moom surga la rek, njaati gi mooy Yàlla. Comme Cheikh Moussa wax na ma ko rek, wóolu na. Wax dëgg Yàlla dara jotu ma it nag. Ca déwén sa mu waxaat leen loolu. Ca déwén jéeg ba nag mu ne leen, ne leen mu ñëw fekk si ma, du ma ko fekk ci kër gi ndax doomu dëkk bi la. Waaye nag ne leen na ñëw ci Barab bi su ñëwee balay dellu def, su fekkee la muy wax dëgg la. Ma tëdd guddi ci karamaak borom daaru, bu bët di setaat ma gént sëriñ bi mu dama jox benn semaine. Semaine boobu nag bu bët setee, semaine mooy gorekaay. Bu ma wërloo ci lal bi dama fekk fa benn semaine, ma jël semaine ba nag départ ci karaama bi nga xam ne Cheikh Moussa Cissé borom bés bu màgg bi def na ko. Bu ma demee ci daraja borom daaru, ma gor garab ba yëpp.
Daan na wax ne ba Màkk, ba Tiwaawoon, ba Njaasaan, ba Laayeen, bawuma kenn, bawuma kenn, bawuma kenn. Ku dégg ma suma woote bii mu jaaxal la, woo ma. Su fekkee mënoo ñëw, woo ma, man ma ñëw. Waaye bu kenn toog da weddi, ku ko dégg daal tam jaaxal la, ñëwal woy si ma, mu wan la ko. Soo mënta ñëw, xoo ma, mu fekk si la. Ndax boo dee jàngkat, ci li nga jàng laa la koy wan. Boo dee borom xel rek, ci sa xel mi laa la koy wan. Kon man li ma nekk du lu ma ragal, du lu ma arrière.
Fit gi foo ko natt rek romb na ko. Waaw, waaw, parce que lii mu wax ne ñetti Abdu yi laa ci yemale, booba Moustapha Guèye fa ñëwoon ak Amath Sànqe. Am na ci keneen sax ku ci bokkoon, ñett lañu woon. Keneen ki nag moom laa fàtte turam. Bi ñu ñëwee nag ci la leen sëñ bi wax ne yóbbante naa leen sax ci ñetti Abdu yi. Booba Abdou Aziz, sëñ Abdou Aziz moo fi ne ak sëñ Abdou Lahad ak Abdou Diouf. Mu ne leen ñetti Abdu yi, koo leen ci dem, su fekkee ne li ma koy wax doyu ko, na yónnee ndaw woo ma, mu wuyu si ko, mbaa moom mu ñëw. Mu ne dinaa ko wane ci alxuraan, wane ko ci addis, wan leen ko ci waxi góor yàlla yi.
Gis naa ne dafay tarbiya ay nit, ñu ñooñu di wax ne xam nañu Yàlla. Côté boobu nag ma ci waxtaan lu bare bare, am ci yoo xam ne dama ne ko loolu nag moom teguma ko noonu. Comme Moussa, xam nga moom jàngut, moom jàngut, dafa nekkoon ab sëriñ, cheikh murabbi la daal, koo xam ne xëy na mën naa yar nit, jegal ko Yàlla wala def ko ab taalibe, waaye moom ci boppam du dafa am aw jàng, di bind ay téere, di jàng ay kii, loolu du sa mbiram. Waaw, waaye nag amoon na ijaaba, ñu bari xam ko, ñu bari itam di ñëw ci moom, di jàpp ci moom. Waaye doctrine yoonam dafa nekk aw doctrine boo xam ne bu ñu bind la, nga xam ne mën nga wax ne nangam la. Xam nga Sëñ Tuubaa dafa am doctrine. Doctrine am moo di ne jàpp naa wirdu Tijaan, def naa ko, ba ko, def naa Xaadir, ba ko, léegi muridullaahi la. Loolu mooy doctrine. Li ma yare nit ñi mooy jàng leen, julli leen, jàng leen, jaamu leen Yàlla. Sëñ Moussa itam ku yeew la. Itam Yàlla mayal na ko, am na lu mu mën na xam. Waaye man mi nga xam ne domaine boobu dinaa ci gëstu, xamoon naa ne li mu xam mënu koo transmettre nit. Li nekkoon ci moom mënu koo def ci nit. Dana lay yar nag ci àddina, ngeen ànd ci Yàlla, mu wax la li nga jaamu Yàlla, nangam nangam. Waaye maarif ba mu amoon di ko wax, bu waxee nga xam ne kii mu wax ci pays ba dara, mënu ko def ci nit. Ndax loolu ak may la, Yàlla mooy jox nit xaatiram jokk ci Yàlla. Yàlla mooy def nit sa xaatir jokk ci Yàlla ba am loo ca xam, loo ca seetlu ci pays Yàlla bi. Loolu nag problème toxal ko def ko ci nit, loolu moo doon mbir mi. Booy seet ci taarix depuis Imam Chadili, ñoom ñëpp dañ ciy wax. Di depuis Abdou Aziz Dabakh, ñoom ñëpp dañ ciy wax. Di ko tudd, di ko tudd, di ko tudd, di ko tudd. Ba Cheikh Tidiane ne fayda la loolu tudd, dana ñëw ci samay taalibe fii ca kanam. Ñu ne dikkul, dikkul, dikkul ba ci Cheikh Ibrahima Niass, mu ne ci la fayda boobu door a ñëw ci moom. Nga xam ne dana mën a transmettre li muy wax ci nit. Ci Moussa nag dem na, sakku na pays ba ci li may waxee ak moom. Man loo tontu rek dinaa xam loo xam ci Yàlla, loo xam ci pays ba. Mu wax lay wax ak moom. Mag la woon, mag bu baax la, ku bëggoon Yàlla la, waaye ku bëggoon Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa, xam nga, dafa nekkoon suufi bu mag. Li mu wax ci ay sa taxate ki maarifatu billaahi, néew na ab sëriñ bu ko wax ci Sénégal. Sëñ Tuubaa li mu waxoon loolu ci boor boobu, néew na ku ci wax. Te
Li dëgëral loolu mooy dafa am nu mel ba pare bind. Bind loolu la wuteeg Moussa. Moussa moom bindul.
Mu ne xam-xam bi xàmme mu ci góor ak jigéen, comme ni ko Yàlla waxee rek: innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wa qaanitina wa qaanitaati wa saadiqina wa saadiqaati wa saabirina wa saabiraati wal xaasiina wal xaasiaati wal mutasaddiqina mutasaddiqaati wa saa'imina wa saa'imaati wa haafisina furujahum wa haafisaati wa saakirina laaha kasiran wa saakiraati a'adda Allaahu lahum magfiratan wa ajran asiima. Xàmmewut ci moom Cheikh Moussa góor ak jigéen. Ku ñëw te nangu te tegee ci yoon wa rek, mu yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko.
Bu muy oote ci Xelkom, dafa yónnee Cheikh Moussa Cissé lu mat 10 oto. Cheikh Moussa Cissé oo ñu bu ñun ñëpp ñuy seex yi ñëw toog. Mu ne leen bés bii sëñ Saliou Mbacke ooyee ma, képp suma sang bi, képp koo xam ne demoo ca, ku ca demut, ñu ne ah, te waxoo damaa feebar, ñu naa mu ne seytaane moo la jàpp. Parce que booba dañ màndi woon, su waxee ñu ne ko ñun xamuñ kenn, yow lañ xam. Pour mu nag mu gaw ñu, mu wax ñu loolu, te xam nañ ne waxam du caaxaan. Ñun ñëpp ñu dajaloo fees 10 oto yooyu dem Xelkom. Atam bi ñuy àgg rek taw bi wàcc, ci guddi la ñu taw. Kon ñiy wax ne du murit di gaaral Yàlla Yàlla yi, baat boobu Xelkom la jibee ci ndigalu sëñ Saliou Mbacke. Ñuy liggéey, suñ wàccee di waxtaan, suñ liggéey di wàccee di waxtaan. Léegi nag kuy ñëwati dañu dab si, comme àll bi dafa yaatu, doo ñu xam. Suñ la laajee nga ne man waa Saalum laa, ñu ne yow xam naa ñi ngay wax, borom kurus yooyu di wax Yàlla Yàlla, moo di wax Yàlla rek di dem. Mu naa mu ne mu ñooñ ngeen di wax, borom kurus yooyu di wax Yàlla Yàlla di dem, ñooñ ngeen di laajte. Biñ ñëwee nag ci sëriñ bi, ñu ne ko ah, sëriñ bi ne am nañ tey tur boo xam ne kenn mësu koo am. Sëñ bi jóg soonu ree, muuñ muuñam bu rafet boobu, borom bés bu màgg yi. Mu ne ban tur ngeen fa jëlee? Ñun di waxtaan bi ñuy waxtaan tax na ku ñuy uut soo ñëwee dañ lay wax ne demal Yàlla Yàlla yi ngay laaj béréb sàngam lañ nekk. Waxut Yàlla Yàlla ci suñ jëmm yi, maanaam ñii wax Yàlla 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 Yàlla, lii moo ko waral.
Moo tax Cheikh Moussa wax na lépp lu mu war a wax ci côté yépp nag, parce que pour dimbali jaami Yàlla yi nga xam ne mook ñoom ñoo bokk seen borom, te Yàlla tànn ko ci biir jaam ñooñu wooteloo ko pour dimbali leen. Moo tax Cheikh Moussa ne miir laa, bal bu waay dóor sama kaw, préparer sa kaw la jëm. Pour dimbali ñi nga xam ne gis dégg nañ waxam, wala ñu gis jëmmam, wala ñu gis photoom, wala ñu gis ku ko gis kuy wax waxi Cheikh Moussa, pour ñu bañ a loru ñoom, tax mu ne man miir laa, bal bu waay dóor sama kaw, préparer sa kaw la jëm.
Kon lii mooy coow li ngeen di dégg: xam Yàlla, xamle Yàlla, jaamu Yàlla, boo jaam ñu jaamu seen borom, doo leen dig dara, ndax xamal nga leen Yàlla, xamal nga leen nu ñoo jaamu Yàlla. Ñoom xamal nañ seen bopp ne xàkk saa Yàlla mooy ki yoo jaam. Su ko dee nag ñi fi nekk nag daje mbooloo, ñu gëm leen, topp leen, yaakaar leen, di leen liggéey suba ngoon, te wonuñ leen Yàlla, wooxuñ leen ci Yàlla, xanaa topp leen askan yi rek kese. Ñooñu nag duñ bëgg li Cheikh Moussa woote mu jëm comme, duñ bëgg mu leer. Waaye waxoon na ku mënta wëññi jant bi, mënoo wëññi li may woote. Foo mën a ne, jant bi daan fenk fekk la fa, bu la neexee bu la naqari, te dugal sa néeg, tëjal sa néeg. Waaye bu jant fenkee ba digg bëccëg jot, da nga xam ne jant fenk na, bale ba na bañ a génn. Jant boobu nag moo fenk tey, mooy leeru laa ilaaha illallaah ak Cheikh Moussa mii tey.
Baat boobu nga xam ne nag moom la yëkkati nag, baat boobu ku àndeek moom, baat boobu rek nga àndeek moom, te mooy laa ilaha illallah. Loola boo ko déggee, li tax mu andi coow mooy mboolem lu nit jàppoon te gëm ko, wala muy téere bu mu daan jàng, Cheikh Moussa bi mu ñëwee daa mel ni daf koo teg ci suuf. Lu tax Yàlla yëkkati laa ilaha illallah? Ndax mboolem lu ñuy jàng, muy téere boo xam ne nitu Yàllaa ko bind, wala muy téere boo xam ne dañ koy jàng, seen secret mooy laa ilaha illallah. Moom mu xëy rek dal ci baat boobu, ku mu àndalit mu xamal la baat boobu mooy lan. Képp koo xam ne daa soppeeku te ànd ak moom, loolu rek moo ko soppi, xam gum xam baat bi, loola mooy la ko soppi. Moo tax nag buñ ko waxaan naan sëriñ bi day daanu jël, wala yaram bi neexul, wala daa dof, ci la daan waxee ne sama ndof gi de danaa ko wàll lu baree bari. Te àgg nañ ci jamono foo xam ne tey pénc moo dem, danga fa fekk ñu fay tudd Cheikh Moussa, di fa tudd lii nga xam ne moom la woote, te mooy laa ilaha illallah.
Ba ma ñëwee Joal 1989 ba 1995, 1994, Yàlla boole ma ak suma benn xarit Haalpulaar bu tuddoon Ismaïla Ba, nekk Mbodiène. Waaye Ismaïla Ba boobule, Kindine mu nekk wetu Fatick, 7 kilomètres de Fatick, foofu mooy cosaanam. Mu amoon foofu nag benn góor boo xam ne dama ko xamoon, góor googu le xamoon naa ko. Alors ba ma ko booleeg moom, muy ñëw Joal, man may dem Mbodiène, ñuy gisante. Ba mu yàgg ba yàgg mu ne ma: "L'abbé, gis naa ne nitu Yàlla nga. Man nag naa fexe ba nga xam benn musulman boo xam ne bu fekkee ne musulman bu jullite am na, kenn du dem kooku des." Ne kooku tudda Serigne Moussa Cissé. Moussa Cissé nee na moo ko formé, moo ko yaroon foofu ca Daaru Passy. Ñu defa defa dem ba ci 3 mois avant góor gi gaañu, Moussa Cissé ak suma oto ak suma dem ñëw ci man, ñu jël suma oto ak suma chauffeur dem ba Daaru Passy. Ba ma yegsee, ñu introduire ma ci góor gi saa si. Ma ñëw fekk ndekete sax dafa xawoon a sibiru, dafa xawoon a jagadi. Mu tëdd. Mu jël suma loxo téye ko, téye ko lu mot presque un quart d'heure de. Ba pare mu ne: "Ismaïla, Ismaïla." Ah, mu ne ko Ba. Mu ne: "Sa xarit bi nga àndal de, ne ko moom de ajoom faju na ci kanamu Yàlla, maa ko wax." Mu dal di ma ñaanal, ñaan, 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 mooy bàyyi suma loxo. Ñu toog foofu, toog ba añ jot, ñu añ ba pare libéré. Ñu dem, dem, dem ba def li dem ñi 4 mois, ñu ne ma góor ga faatu na. Ma ne: "Ey, nit Yàlla faatu na. Dañul kasaara. Ca ka baax la dellu, ma ku baax mooy Yàlla." Parce que moom dafa gëmoon Yàlla. Wallaahi, tiit ma pour moom li muy fu ñu daje ak Yàlla.
Bi mu tawatee ba tawat bi métti, ñu yóbbu ko Farafeñe. Toog na benn bis ba mu yàgg mu jóg toog ne: "Suma feebar bii de jaaxal na leen." Ñu ne ko: "Waaw, waaw, jaaxal nañu de." Mu ne: "Dootuma ko do yukkat ci kaw suuf di wax ak nit ñi, di jëflante ak nit ñi. Waaye nag ma yëgal leen ne ko làq ngërëmal Yàlla la." Loolu moo ko waxal boppam. Booba soxna Faat Ndongo nga fa. Booba moo de ki ma doon wax naan ko kaay kii sa sëriñ, seetaan sa sëriñ. Booba Abdu Ngoma nga fa. Booba moo doon bëkk néeg bi, sosoon ci moom ak ñeneen. Mu ne ñu ko làq ngërëmal Yàlla la. Ma yëgal leen ne ku làq ngërëmal Yàlla la. Lam ca teg moo de nañ ma delloo ji fa ma dëkk, ndax duuma nit ku xam ne damay faatoo àll. Man fi ma dëkk laay faatoo. Diir boobu nag lañ ko indi, ñibbisiwaat néegam, fi la génnee jamono, mooy néegu ñaxam boobu.
Waaye keroog bu ma duggee ci néeg bi moom, jox ko ndékki ba mu tëral ko ba ci kanam, ma ñëw yurndu si ko, ñëw ni ma gis ni bët yi mel daal, xoolut ma. Waaw, xoolut ma. Ma oo ko, waxut ma dara. Ci laa nekk ak moom di ko yurlu, mënatumaa toog ci biir néeg, mënatumaa génn ci biir néeg, di ko wër rek, di ko xool rek. Ma dem ba heure añ, añ ba nag te fit nag, te fit. Suba si moom sang naa ko ba mu set, ma solal ko yére, waaye pour añ ba kenn mënut a dugal añ. Mu rek ngay dégg, kenn dara du jàll. Waaw, dara du jàll, loo dugal dara du jàll. Bu ko defee nag, keroog nag noonu la mbir mi demee, ci bésu altine la woon. Añ bi dafa teewoon, añ bi moom man rek maa fa ne, waaye daf ma të, tuuti rek la jël. Bañ demee ba reer ba nag, la mbir ma gën a të nag. Reer ba moom, dama mujj oo soxna yëpp ñu ñëw. Ñoom mujj naa oo soxna yu ñëw seetaan ko, ñoom Fandong ak Awa, ñoom soxna yi fa nekkoon. Dem nañ ba oo Sëñ Moodu mu ndaw, mu ñëw, ñu oo Moussa Yacine, benn rakkam, benn doomu nijaayam mu newoon fële, kooku itam ñëw na. Waaw, ba mu ñëwee nag, Abdou itam ak Xaadim, ñooñu ñëw nañ, ñu nga fa woon. Bi muy upp ci gannaaw noonu, ci la moom Moussa Yacine ne ma wàcce ko, génn na àddina. Boobu bés altine la woon, 10 heures ci guddi, waaw.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ba ma déggee ne faatu na, ma dal di ne Ismaïla, kaay ñu dem. Ma jëlaat suma oto dem jaale famille ga, taal bi fa nekkoon, parce que waroon na. Kon daal, sellaay laa ko xamaloon. Te lu bari laa dégg ci moom, loo xam ne daal doy na waar.
Dañ ma ne góor gi dafa amoon ñaari mbir yoo xam ne def ko waatoon ne bëggul mu fekk ko ci dunda, mooy nga am yaakaar ci moom, dem ñaan ko loo xam ne am na ko te mayu la ko saasi, te de mun na ko def. Nee na loolu daal bëgg ko fekkee tas yaakaaru jàmbur. Nee na it ci li mu giiñoon, ñaanu Yàlla dina bés yoo xam ne nit tooñ na ko, te li ko kooku tooñ, li ko kooku def, mënu ko ko baal saasi. Bu naree am daal, Yàlla de balaa caag, est-ce que du nit di. Cissé, vraiment dama ko boole ci ñi gën a kawe ci diine. Waaw, fi ma teg Sëñ Touba, ngandam yi weeru Mariama wul ba ci Fusa, foofu laa ko teg moom, parce que murid dëggantaan la te liggéey na Yàlla.
Xam nga dañ ko bugg a denc ci guddi gi, ñu daaj ko ci guddi gi, nga xam ne ku ñëwat da ngay siyaar rek dem. Ndax buñ ko feeñalee ak maqaam bi ko Yàlla jox, bu ñu xaaree bëccëg kenn du ko mën a denc, parce que day bari nit. Looloo tax ñu defee ko noonu. Ko defee noonu la Yàlla dogal nag muy keroog ñàkk nañ ku baax. Bésu talaata bi keroog, lu dul nitu jinne gis nga ko, kenn xamutoon fi nit ñuy jóge. Daaru dafa fees tepp tepp tepp, kenn xamul fu nit ñuy jóge. Ma ne la penku beeg xarfu beeg bajax beeg bajax, ku dégg sëñ bi nelaw na di nga fa agsi. Te moom moo ne woon nañ ko def, nañ ko denc foofu. Moo ne woon fii daal def leen fi néeg di fi jàngale kaamil, di fi jàngale Alquran. Xamoon na ko moom, moom moo ko santaane pour ñu def ko foofu. Bu ko defee nag, gaa yi denc nañ ko ba def bar-bar bi yépp ba daaj ko, nga xam ne ku ñëwati da ngay jaar ci bunt ba rek siyaare leen. Noonu lañ def balaa bët set. Waaw, bu bët setee nag ci lañ commencé di siyaar. Alors dëj bi nag def gaa yi dañ ko compter asine Baay Faal yi dañ koy sikkaral, di ko sikkaral presque une semaine yoo xam ne boobu bu set sëñ Alaaji bu réyul nag itam jënd rey, jënd ceeb ba bu set dina rey nag ba une semaine, parce que fi mu faatu ak magali Touba de 10 fan la rek, te daf doon magale foofu Touba. Loolu tax noonu lañ def ba magali Touba jot, ñu magale foofu Touba. Bañ ko fa magalee Touba nag ba bët set, ci lañ wax ne nag léegi ci la ñu doo yeewi jaam ñi.
Sëñ Tuuba moom alalam képp mooy Yàlla. Guddi ak bëccëg. Cheikh Moussa Touré, Cheikh Moussa Cissé ñëw ne foog mu roy takku baayam, maamam Sëñ Tuuba, def Yàlla alalam bu gën a mut. Alors liñ ci topp, Touré bi nekk fii ak ñun ñëpp, yéen taalibe, yéen i xale yi, bu leen def am tur alal, am alal nekk seen alal, déedéet. War ngeen am nu ngeen dundee, waaye seen alal bi gën a foor daal, ni Sëñ Moussa Cissé, ni Sëñ Touba, ñi gën a suñu diine ñoom ñëpp, Yàlla, Yàlla, Yàlla. Bu leen wëccu Yàlla ak dara. Am turoo, woykatoo, am alaloo, politikoo, waaw ma ne amul njëriñ. Waaye bu la gënal Yàlla mukk, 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 mbaa toppa Yàlla mukk, mukk, mukk. Su dee li may am ci àddina si dina tax du ma toppa Yàlla, kon ma tuur ko. Su dee tuur gi may am dina tax Yàlla wàññi ko suma xol, naa ko bàyyi. Su dee liñ may joxi fii ci urus mbaa leen dina tax Yàlla wàññeeku, xaraam ci man. Kon nag bu ma ñaan Yàlla, te bu ma ñaanal Yàlla, ngeen dem ba am lu tax ci li Yàlla binda, li remplacer Yàlla mu am mukk. War nañu réussir ci musique, ci politique boobu, waaye warul remplacer Yàlla mbaa mu jël place Yàlla. Kon maa ngi leen ñaan ngeen jéem a roy Serigne Touba ak Moussa Cissé, gëm Yàlla, xam Yàlla, soppa Yàlla.
Liy wane ne Cheikh Moussa moo aw ci yoon mooy lim yëkkati ak ni mu ko yëkkatee. Waaye gannaawam it bokk na ci wane ne Cheikh Moussa daa aw yoon te moo yor dëgg. Ndax mboolem ku ko mës a weddi mbaa nga won ko ginnaaw, dem nga ba doonatoo dara, te kenn déggatu la te kenn xamatu la. Moo tax bu ñu xoolee Cheikh Moussa ak wooteem ak mboolooyam, mbooloo buy dund la, ndax suba gu ne mbooloo maa ngi yokk. Penc moo dem, réew moo dem, daal di fay fekk ñuy tudd Cheikh Moussa te di ko waxtaanee. Loola nag day tekki ne kon Cheikh Moussa moom moo awoon yoon. Bi muy dund dee, am na ñu ko fekk si woon. Nu muy gën di woote, nit ñi gën di ñëw. Waaye keroog bi nga xamee ni nag jóge na fi, Keroog nag mën nañ ne ci la woote bi gën a tas. Tey fi mu nekk nii, tey li mu am ci ay taalibe ñoo xam ne dañu leen tuddee ay seex, moom rek ko am. Moom mooy ki nga xam ne tey kum ne demal baax nga rek baax nga, te boo demee rek mbooloo topp la. Loolu fi ñu toll ci jamono tey, Cheikh Moussa rek moo ko am. Mooy sëriñ boo xam ne yor na dara te mën koo joxe, te kum dajal nag def na ci yow dara. Loola bokk na ci li nga xam ne suñu borom defal na ko ko. Te it loola junjoon na ko bu yàgg, ndax Moustapha Guèye mi nga xam ni borom xam-xam la ci réew mi, keroog ba mu ko fekk jee di waxtaan ak moom ba gis ne sëriñ bi daal la ñu njëkk ña yoroon moom la yor, mu àgg ba ci wax di ko wax ne ko: waaw, fii nga toll ci sa at yii de moo ma jaaxal, fi nga toll ci at mi ak xam-xam bii nga yor. Keroog Cheikh Moussa daf ko tontu ne ko: xam-xam bii def naa ko ci ay ndaw ñoo xam ne boo bësee seen bakkan sax, meew miñ nampoon ci seen weenu yaay génn ci seen bakkan yi, def naa ci ñoom sama xam-xam bii. Loolu mooy lam daan wax ne sama woote bii daay gu tàkk la, xam nañ fi mu tàmbalee waaye kenn xamul fu mu yem. Lam daan wax ne jant buy fenk la, ëf du ko fay. Lam daan waxit ne kum neex kum naqari dana la tiim, jant buy fenk la, kum neex ak kum naqari dana la tiim. Loola tey mën nañ ne àgg nañ ca, jamono àgg na ca, ndax mbooloo yi fu nekk la ñuy jógee di dugg si biir daaru. Gasa ña nga xam ne ñoo bañaloon Cheikh Moussa, tey seeni doom ak seeni sët nangul nañ ko. Réew moo demit fekk fa taalibi Cheikh Moussa, te lii muy wax it foo dem fekk ñu di ko yëkkati, te mooy li jamono soxla, mooy li jamono bëgg. Ndax diggante taalibe ak sëriñ xam-xam rek a fa dox, te mboolem ku àndut ak Cheikh Moussa boo fa demee rek la nga fay fekk taalibe ak sëriñ gi aada rek lay doon, waaye xam-xam doxul ci diggante bi. Cheikh Moussa rek moo yëkkati xam-xam te xamle ko, te loola mooy maarifatu billaahi, mooy xam Yàlla ak àgg ci Yàlla. Moo tax sunu sëriñ bu baax bi day tënk wooteeb Cheikh Moussa ci ñetti yëf. Nee na mooy laa ilaha illallah ak tawhid ak mahrifa. Laa ilaha illallah mooy def jullit bi jullit, amul lu ko gën, amul lu ko tiim ci kàddu ak fu kàddu mën a jógee. Kon loola jullit bi jàpp ci, jàpp na ci li gën lépp. Xam-xamu maarifa te mooy xam Yàlla, xam-xam ku xamul Yàlla lan nga war a xam, loolu la ci teg. Xam Yàlla moo gën leneen lu dul moom. Lu waaye mën a xam te xamul Yàlla xamul dara, te boo xamee Yàlla mboolem xeetu xam-xam yaa ngi ci biir, ndax mboolem xeetu njëriñ yaa ngi ci biir. Tawhiid it jaamu Yàlla, nit ki jaamu Yàlla moo ko fi andi, te ku jaamu Yàlla ku ne te sa jaamu Yàlla àndut ak tawhiid, la nga defal Yàlla, Yàlla amu ci soxla. Te it tawhiid ku ko am boo ca yemoon képp, bu àjjana jotee da nga dugg àjjana. Te it moo tax Cheikh Moussa bi mu ñëwee xakk saa lay wane ne mooy borom jamono, ci loola la woote, mooy xamal nit ñi Yàlla, yóbbu leen ci Yàlla, ëlbateku it nag jóg seen diggante ak seen borom. Ndax koo xam ne wan nga ko Yàlla, ah kon kooku dara desatu ca, lu mu amati ci Yàlla moo ko may boppam. Nii la doxee, nii la ko dundee, du lu yomb, waaye bokk na ca lam daan wax naan xam-xam bii de ba mu ko ganesee, nee na bokkoon na ca la ko gën a jaaxal mooy nan lay def ba tàbbal ko ci nit. Waaye nee na ginnaaw gi muy yër ci téere Sëriñ Tuubaa yi, di ca xool, di ca xool, di ca xool, ba suñ borom baaxe ko xikma goo xam ne tey mboolem ko ànd ak moom rek lu nekkoon ci moom Cheikh Moussa def na ko ci yow. Ba tax na kum daan gindi ci Yàlla it daf naan la, bu lay gindi daf naan la tey taneetuma la, taneetuma la ci. Boo góorgóorloo da nga àgg ci Yàlla fu ma àggul, da nga am ci Yàlla loo xam ne aw ma ko. Taw la.
Jërëjëf Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Jërëjëf Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Jërëjëfati Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Jërëjëfati Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Jërëjëf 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 Cheikh Moussa Cissé.
Jërëjëf Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Jërëjëfati Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Jërëjëf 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 Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Jërëjëf Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Jërëjëfati Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Jërëjëfati Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Jërëjëfati Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Jërëjëf Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Jërëjëf Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Jërëjëf Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.